Sëriñ sa nangu ñibbi, Bamba dem Gabon.
Asalaam.
Naka yite yi?
Ay, ça va, lépp jàmm.
Yaa am jàmm bu baax.
Coono yi, lépp jàmm.
Waaw, lan mooy seen xalaat fii li ñuy jëlee fii, li ñuy liggéey fii si plaque pàkk Alaaji?
Waaw.
Muy magam Bilaay. Ñu leen laaj nag lan mooy seen xalaat si pàkk bi quoi. Ñu leen doon laaj lan mooy seen wàllu xalaat si pàkk mi quoi.
Waaw, paaka bi de moom xam naa ne jógee gi moom dina diis gaa yi lool.
Waaw.
Waaw, ndax moom fii moom façon doomu aadama bu ne fii ñëw de daan doolem, te Alaaji moom wax dëgg Yàlla lu baax rek la ci jublu woon. Ñu bari dañoo jàpp ne sax moom da ci daa am dara pour xëyloo gi muy xëyloo ay mbooloo yu bari fii nii si paak bii nii. Mais jóge gën fii jóge ñoom garaawul pour ñoom de, mais jeunesse bi fii liggéey ñoom loolu moo leen xaw a diis quoi. Ñoom loolu moo leen metti quoi. Ñoom ñoo ngi dem, mais seen jëmm ngi dem, mais seen xel demut ñoom seen bopp, muy Alaaji muy Laay, parce que ñoom dem gi yëpp loolu lañ ci gën di xalaat, parce que muy maçon yi muy menee bari ay nangami personne nga leen di xëyloo si benn pàkk boo xam ne bii ni ñoom daanaka ñoom seen am-am sax am-amu nit ñi moo leen gënal seen am-am daanaka ñoom. Loolu moo taxan dañuy def te Yàlla tax quoi, parce que ñu bari dañuy jàpp ni ñoom moom Alaaj dañ ci da ci am dara quoi, parce que muy maçon yi muy mënee bari képp day bëgg ñëpp liggéey daan doole dem yóbbu kenn ku ne yóbbu sa kër, loolu rek la ci jublu. Waaye nag suñ borom moom jeexalul dara, fu waaye nekkit li metti na trop, mais léppay baax incha Allah. Kenn ku ne luy sa wërsëg di nga ci jot incha Allah. Ñoom moom amuñu seen fay wax dëgg Yàlla, parce que Alaaj lii muy def yëpp mën na ko see bañ a fekk, mën naa xëy xëy dem, am nañ fu nekk, mën nañoo xëy xëy dem, mais ñi mu fi bàyyi loolu looy xalaat moom ñoo ko def problème moom. Moom fi ne nii nelawatut ndax loolu moom loolu rek moo tax muy def lii pour bépp waaye bu mën a dimbali jeunesse bi fi taxaw ñu continuer di fi taxaw ñoom di daan seen doole. Ñoom moom teewul ñoom dañuy dem, waaye loolu moom loolu moo tax muy def lii yëpp, moom loolu moo tax muy def lii yëpp wax dëgg Yàlla. Sonn yi mu ciy sonn tamit loolu moo tax.
Kontaan nañ, kontaan nañ trop. Li nga wax rafet na trop trop. Li nga wax rafet na trop, kontaan nañ bu baax a baax nag. Waaw, loolu moom tam ñëpp moom lañ moo ñu diis quoi. Moo tax ñu doon laaj ndax loolu mooy seen xalaat si wàllu mi pour li ñuy jëlee fii, ndax fii mooy suñu yeelooyukaay, ñëpp fii la ñuy wutsee, ñiy jóge fii Tëngéej, ñiy jóge fii Diamniadio, ñiy jóge fii Kër Massar, ñëpp fii la ñuy tesee. Kon nag su ñëwee fii nii gars yi bëgg ñu fi yëkkati, day demee neneen parce que day diis si ñun trop. D'accord, ñoom moo ñu jàppale lépp lépp lu ñuy def fii ñoo ñu koy jàppale, ndax lii moom wax dëgg fi Yàlla moom kenn amul fayam.
Waaw, li nga wax ne lu am solo la. Li nga wax lu am solo la. Parce que ñoom même Alaaji bu fi nekkul sax place bi da ngay dégg ñu naa place bi amul bayre parce que Alaaji nekku fi. Ñi war a xëy dégg seen xëy day des sax. Moom bu fi nekkee coono yim ciy coon day fekk ni am na ñun sax dañ ko ciy mere naa kii xanaa liggéeyul, fekk moom doomu aadama yi rek ñoo ko ñor. Moom boppam taxul de, mais ñoom moom dem gi muy dem boppam taxul de, mais ñi fi bàyyi ak muy mene bari muy maçon yi nani nan fan la ñuy mën a taxaw ba xëy rek, moom loolu moo ko soxal, loolu moo tax muy def yii muy def yëpp. Mais moom yii yëpp mën na ko cee bañ a fekk sax.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la bu wér.
Ñoom daal ñoo ngi koy sant te ko ñaanal fii mu ne fii mu jëm daaxal ko fii mu jógee, loolu rek leen koy ñaanal moom.
Amiin, amiin.
Waaw, te yokk xiiwal yeeg wér gi.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Kii moom am na solo lool.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ trop, kontaan nañ trop trop. Sëñ bi, teel ma micro bi, teel ma micro bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naka yi tey?
Sant moom.
Yaa am jàmm baax.
Alhamdulilah.
Loolu luy seen wàllum xalaat fii li ñuy jëlee si pàkk mi fi quoi.
Ah ok, ci loolu lañ nekk fu mu ne.
Waaw, si loolu lañ nekk nag di ko waxtaanee, xam nga ñu ñëpp comme ñoo fi nekk. Waaw, te ñu fi defal jàmm moo tax ñu bëgg leen laaj la mooy wàll seen wàllum xalaat si li ñuy jëlee si pàkk bi fii nii quoi.
Non, El Hadj moom wax dëgg sa neex Yàlla. El Hadj moom El Hadj ñëpp la.
Waaw.
Wax dëgg gis nañ taxawaay bu mu ñu taxaw. Ñu ñëpp taxaw nañu taxaw boo xam ne maanaam. Wax dëgg sa neex Yàlla mënuñ koo fay. Wax dëgg ubbi na xolam. Wax dëgg taxawaay bi rafet na. Wax dëgg ñu ngi ko ñaanal suñ sañoon nag maanaam mu ne fii boo abada, mais nag Yàlla xam waaw. Ñu maanaam mënuma wax.
Non, sa xol fees, sa xol moo fees, sa xol moo fees. Billaay gis nañ loolu.
Buñ sañoon moom wax dëgg sa neex Yàlla fii lay nekk ba abadan, mais nag.
Yàlla.
Ñu fu mu mën a nekk daal ñu ngi ci wetam. Waaw.
Waaw.
Daal ñu ngi ci wetam. Waaw, fu mu mën a nekk fii Dakar fii buñ mënoon fa lañ koy fekk.
Waaw.
Waaw.
Loolu kontaan nañ si yow, kontaan nañ si yow. Loolu dëgg la li nga wax noonu, kontaan nañ si yow. Jox ma père bi, jox ma sama papa. Père, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum salaam wa rahmatulah.
Naka tey?
Suñu liggéey Sëriñ Tuubaa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Naka yite yi?
Ñu sant Sëriñ Tuubaa bu baax.
Yaa am jàmm baax rek.
Ñu sant bu baax.
Ñu lay doon laaj wàllum li ñuy bëgg a jëlee si pàkk mi, ci fi gars yi ñëpp ñi dañ ñi fi ñuy teewee di wutum liggéey alaa di leen boole si ay xëy yu bari di leen yóbbu, gars yi bëgg toxal place bi. Ñu leen laaj lan mooy seen xalaat si loolu noonu quoi.
Waaw, ginnaaw bi leen nuyu, di leen sant bu baax.
Ñu lay fay bu baax a baax.
Di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal ci sàkku ñun ñëpp ñaan.
Amiin, amiin.
Alaaji moom bala moo tax ñun ñëpp rek dañ koy ñaanal.
Waaw.
Ñaanal bu baax ci Sëriñ Tuubaa. Fa mu jëm gënal ko fii.
Amiin, amiin.
Ndax Alaaji moom jariñ nañ loo xam ne nii, Alaaji moom jariñ nañ loo xam ne moom kenn mënu la ko wax.
Waaw.
Ndax ñun ñii ñëpp ñëpp boo seetloo ñu fi taxaw, mënoo leen lim. Kenn ku ne lam lay jariñ. Fi ne Alaaji fi ne boo rombee fii ne mbooloo mi da nga ne Alaaji moo leen di jariñoo.
Waaw, waaw.
Waaye kenn ku ci mës a xëy jëndal ko kaas bu café 10 dërëm amu fi moom. Bari na ñoo xam dañuy xëy ba noppi sax foofu la ñuy jaaree wàcc ñibbi.
Dëgg la, dëgg la.
Bala leen Alaaji gis dañoo ñàkkaat fuñ xëy ba ñëw dabu si fuñ xëy.
Dëgg wér, dëgg bu wér péng.
Toxo gi nga wax moom maa ngi nii di ko soog a yëg. Waaye nag li ñu ñaan daal ci di ko ñaan ci Sëriñ Tuubaa daal, fi mu jëm nag na ko gënal fi moom.
Amiin.
Ndax moom dañoo bëgg moom fa mu jëm moom mu yokk lool.
Amiin, amiin.
Maanaam nag mbir nag moom bala nga caa jariñ dara nga sonn.
Waaw, waaw.
Alaaji moom nii mu sonn nii, ni ma mën a waat Sëriñ Tuubaa moom fu mu jëmee day baax ci moom.
Amiin.
Bu soobee Yàlla, barke Borom Tuubaa.
Merci père, jërëjëf père, jërëjëf, kontaan nañ si yow lool lool. Li nga wax ne kontaan nañ ko. Jërëjëf, jërëjëf. Yàlla gën a kontaan bu wér wér kay. Jërëjëf waay. Salaamaaleykum sëñ bi.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Teel ma micro bi, teel ma micro bi. Naka yite yi nag?
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Yaa am jàmm baax rek.
Alhamdulilah.
Naka suba si nag?
Ñoo ngi sant bu baax.
Am tawfeex bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu leen doon laaj wàllum waa lu ñu bëgg a toxal ci place bi quoi, fi do gaay yëpp di ñëw teew, xam nga, di liggéey, gaay bëgg ñu toxal ci place bi. Ñu ngi leen doon laaj wàllum leen seen xalaat lan la si quoi.
Waaw, place bi moom.
Te bëgg ngeen.
Yàgg nañ fi lool.
Waaw, waaw.
Di ci gis suñu bopp. Waaw, depuis 2012 ba léegi daal man fi laa leen fekk.
Waaw, waaw.
Waaw, ñëw fekk leen fi nekk ak ñoom.
Waaw.
Di liggéey ak ñoom liggéey bu rafet nag.
Waaw, waaw.
Waaw, man itam man maa moom bagage yi ngay gis.
Waaw, waaw.
Fi laa nekk di xëyloo ay nit. Loo xam bi li ngay gis ni machine bu nekk chaque jour day xëy liggéey.
Waaw, waaw, waaw.
Ànd ak équipe am. Ñun xëy it fii lañ yaakaar.
Waaw.
Ñëwee day fii la ñuy toog dajale suñu bagage ba heure waxtu jot. Ñu ñibbi.
Waaw.
Léegi gars yi nag ñëppay ñëw. Ñëppay ñëw nag. Waaw, so daanaka ñi Alaaji amee équipe boppam.
Waaw.
Équipe yoo xam ne si moom ñoom moom lañ yaakaar, man itam noonu la amee équipe boo xam ne si man lañ yaakaar.
Wax nga dëgg.
Bu ñu xëyee tamit bu ñëwee fi la ñu ñëw xaar ñu si pàkk bi, ñëw gis seen bopp ci liggéey bi tamit.
Waaw, waaw.
Waaw, loolu de moom bu ñu fi jëlee moom dinañu toroxal.
Waaw.
Waaw, lu métti nag. Waaw, nañ ñu jàppale rek. Waaw, bàyyi ñu fi.
Waaw.
Bàyyi ñu fi, jàppale ñu bu baax. Waaw.
Mu ne loolu lañ doon laaj, moo tax ñu jël tey émission bi, il faut ñu defal leen ko ñun ñëpp pour ñu ñuy nekk si pàkk bi, parce que lii moom tax wax dëgg fa Yàlla dafa métti trop.
Waaw.
Nga xëy xëy jékki saa ñu ne la dañ la fiy jëlee pàkk boo xamante ni si ngay suturloo, Si nga yeloo, ndax ñëpp fi ngay dundalee sa njaboot tamit.
day metti, day metti.
Bu ñu xëy xëy rek bu ñu la waxee dañ la fay jëlee, day métti yow trop te day diis yow.
Pàkk bi de li muy dundal, Yàlla xam na li muy dundal ci doomi aadama.
Waaw.
Bu ñu la waxee nu mot na 200 personnes, yow doo ko gëm, ndax boo ñëwee nii da ngay fekk gaa yëpp tas.
Waaw, waaw.
Fajar la ñuy dem, ñii dañu ñëw rek jël seen bagage dem, ñii dañu ñëw fekk fii toog di xaar maçon ñëw jël leen, amuñu beneen place bu ñu jëm.
Waaw, nga
Waaw, bu ñu fi jëlee nag toroxal na. Waaw, lu wér te wér mooy daal place bi lu mat 300 personnes wala 200 personnes, bu ñu waxee lim bi rek dañuy jum.
Waaw.
Lim bi daal ëpp na loolu lépp. Waaw, mënoo fee fekk ñëpp nag.
Wax nga dëgg.
Ndax bu ñu xëyee nag dañuy ñëw jël ndànk bagage yi dem xëy. Man mi am naa trois équipes yoo xam ne daanaka 12 12, 12 personnes par trois trois ñu xëy dem. Jël machine dem xëy liggéey.
Waaw.
Bokkul ak maçon yi, maçon yi ñoo ñuy ëpp.
Waaw.
Waaw. Man daal li ma bëgg naal ngeen ñaanal ñu gaay ñu bàyyi ñu fi.
Waaw, lu ñu loolu ñëpp la ñuy ñaan Yàlla ñu ko Yàlla.
Moom la ñu ñaan Yàlla. Bu ñu fi jëlee daal dinañ ñu toroxal. Waaw.
Kon yow kontaan nañ si yow bu baax a baax nag, kontaan nañ si yow wax.
Kontaan nañ ci yéen.
Non, ñoo ngi kontaan bu baax rafetaayu waxtaan bi.
Koo xam ne da laa fekk sa place ñëw di la jàppale.
Waaw.
Ci naqar bi nga am.
Wax nga dëgg.
Loolu lu jafe la.
Waaw.
Ñoo ngi leen di remercier bu baax.
Waaw, Amiin, amiin, ñu bokk ñu ñëpp.
di ñaanal tawfeex bu baax.
Amiin, amiin, ñu bokk.
Yokku ba yëg ko.
Amiin, amiin, ñu bokk ñu ñëpp. Jaajëf. Sama gaay, tey du yomb de Fall. Tey xaaral ma defaraat nii tuuti.
Silement bi di génn, xam nga te yombul. Waaw. Boy, fii jëlal, nice na. Ay, sama caméraman bi, kontaan naa si yow de. Billaay, jëlal ma lépp, bul bàyyi dara. Waaw, sama DJ baa ngi ne la di dem, sama DJ baa ngi ne la di dem, moom day biddanti rek.
Donc taxaw bi taxaw bi daal
Voilà, bul dugal loolu foofu. Ah, yéen nga lii nag moo la yàq.
Gars yi leen fi bëgg a jëlee xëy dina. Bisimilah de.
Fan?
Ñëwal daal.
Fan bi na am?
Li nga wax rek si wàll yi mu
Journaliste ñoo fi ñëw tey.
Xaaral. Salaamaaleykum nag. Sama gaay, teel ma ni, teel ma ni, teel ma ni. Père, teel ma ni, bul daw loolu.
Bu mu filmé te waxuñu ko.
Waaw, ñoom teel rek, teel père, dinaa la wax teel yow. Teel ma père.
Non, non, bul fi.
Père, teel ma.
Du ma ko.
Ah, damaa la jox, teel ma. Wala danga maa xamatul boog.
Xam naa la.
Waaw, kon teel ma.
Lu la dugal sax yow ci lii?
Teel ma rek yow. Li la si dugal moom si dugal rek. Xanaa ñu bokk affaire yi.
Non, yow li la dugal ci lii la.
Non, ah, ñoo bokk affaire yi, li la si dugal moom si dugal rek, teel rek. Naka yi tey nag? Teel ma rek. Gisoo lii yow. Daaru Bakhoum TV.
Asalaamaaleykum Serigne Ndiaye, ñu ngi ziare waa Daaru Bakhoum TV, ñoo ñëwoon di la dalal.
Teel, teel micro bi.
Wax dëgg Yàlla, mu doon émission boo xam ne xam nga place bi, wax dëgg Yàlla, waa kii dañ cee bëgg a teg loxo, waa mairie mu xam nga ne ay 100 personnes ñu ngi fiy liggéey. Wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, waaw, yow noo gisee loolu? Yow noo gisee nga xam ne place bi nga xam ne 100 nit ñoo fi liggéey, tey ñu xëy xëy bëgg koo nangu, loolu nan nga gisee affaire boobu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Gora, maa ngi lay sant bu baax, di la nuyu, di sant waa Zac Mbao, ndax nag ñun Zac Mbao la ñu am. Zac Mbao mooy suñu dëkk, ndax fi nga xamante ne fi la ñuy xëy di fa ñëw di daan suñu doole, foofu la ñu am. Waaw, li nga xamante nag moom li nga wax léegi dégg naa ko bu baax. Ah, xanaa ñu gën a sant Yàlla rek te xam ni liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, bu ñu xëyee xam ni tey dégg ne tey jii dañu bëgg a yëkkati ñi fi ne ñëpp, man ak yow ñoo ko fi déggandoo. Man yëguma ko woon sax, yaa ma ko wax. Waaye nag nañ ñaan Yàlla jàpp ci te ñun ñëpp kenn ku ci nekk rek taxaw wax ci li nga xam. Kenn ku nekk buy waxit na wax aqulaayu taalaam. Waaw, ñi ngi ñaan bu dee préfet bi ci boppam moom mooy ñëw pour lii mën fee jóge, ñi ngi ñaan Yàlla ak Yonent bi ak Serigne Touba, préfet boobu may ñu un peu de temps, ñun ñu toog waxtaan, xool ba xam nan la ñuy def pour mën a juboo, mën a déggoo. Bu dee dafa am décret boo xamante ne dafa jóge ci président de la République, ñu ngi koy ñaan ne ko moom président de la République, ñu ngi koy ñaan ne ko fii waa Zac Mbao ñoo fi nekk, fii ñu baax rek a fi nekk, te ñi fi nekk ñëpp dañuy xëyee seen kër pour ñëw daan fi doole. Ah, ñu ngi koy ñaan mu bàyyi ñu fi, ñu am fi as négandiku ba ca kanam. Su boobaa nag ñu door a xam nu ñuy def. Waaye ñu ngi koy ñaan président, di ko ñaan monsieur le préfet, parce que ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy décision yi, ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom lu ñuy def ñoom ñoo koy def. Ñu ngi leen di ñaan ñoom ñu may ñu un peu de temps, ñun ñu xool nan la ñuy def pour mën a toog waxtaan. Yàgg nañ fi fii, Plus de 10 ans ñi ngi fi, plus de 10 ans ñi ngi fi. Def naa ne nit nag fu mu nekk plus de 10 ans, boo bëggee xëy yëkkati ko, dañu waroon a ñëw ci ñun waxtaan ak ñun comme yéen ni ngeen def nii, ñu bokk toog rek waxtaan, jéem a déggoo ci ay xalaat. Su boobaa dinañ xam ni ñuy def. Ñu ngi leen di ñaan daal, moom président de la République, di ñaan monsieur le préfet bi, ñu may ñu un peu de temps, ñu toog waxtaan. Bu boobaa dinañ xam ne.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf Serigne Ndiaye. Waa Darou Bakhoum TV ñoo la doon dalal. Wax dëgg Yàlla, mu mel ne kàddu yi am na solo lool. Waaw, mu mel ne yow dafa amaat tuuti lu ma lay laaj rek, ba ko defee ñu doog a tënk nag, ndax waxtu wi dafa kii te dañoo war a xëy. Waaw, yow mu mel ne place bi tey buñ ko jëlee woon fii bëgg ko yóbbu fu mel ne Jaxaay ak yooyu, yow te yow yaa ngi mel ne fu jóge ay Sicap ak yooyu, yow est-ce que dana xaw a difficile?
Waaw Góor a loolu day metti, góor a loolu day metti lool, loolu dafay metti trop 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 trop, day metti, day metti.
quoi.
Jaxaay dafa sori te ñun fii la ñu xam, fii la ñu miin, fii la ñu dëkk. Am na ñu dëkk Sicap Mbao, am na ñu dëkk Diamaguène, am na ñu dëkk feneen, mais bu ñu fi bëggee jëlee yóbbu ñu fi mel ne Jaxaay wala feneen ak feneen, loolu day sori. Dafay sori trop, day metti ci ñun. Nañ ñu bàyyi fii ñu toog daan fi suñu doole, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk yëf. Ndax nit ki moom fu mu xëy rek di daan dooleem, di daw dépasse, foofu la am. Kon maa ngi ñaan monsieur le préfet, di ñaan président de la République, monsieur Macky Sall, mu décision yi nga xamante ne jël na ko pour Zac Mbao, ñu na toog waxtaan ci ak préfet bi, parce que ñun préfet bi la ñu am, parce que préfet bi mooy préfet Tëngéej. Préfet Tëngéej bi nag moom moo yor décision yi, moom moo yor lépp, mooy kilifa gi, parce que moom dañ koy jox rek wax ko mu def. Mais li nga xamante ne moom la ko président bi di jox, wax ko li nga xamante ne moom la war a wax fii nga xamante ne ñun fii la ñu am, fii la ñuy toog, fii la ñuy daanee suñu doole. Nañ ñu may un peu de temps ñu jéem a waxtaan ñun ci suñu biir.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Serigne Ndiaye. Waa Darou Bakhoum TV ñoo la doon dalal. Wax dëgg Yàlla, Mu mel ne kàddu yi xëy na gàtt na waaye am na solo.
Merci beaucoup, jërëjëf. Merci.
Wax dëgg Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla temps bi moo xaw a xat, nit ñi dañoo war a liggéey tamit. Waaye dañ ne lu mu gàtt gàtt ñu jéem a am loo xam ne il faut ñu jàllale ko ci quoi. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal, affaire bi waxtaan bi am na solo trop. Waaw, joxal ma sëñ Abdou ko micro bi.
Bu jëlee kàddu rek man na. Non, moom moo na bu jëlee kàddu rek wax na.
Salaamaaleykum. Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf. Baax na, jërëjëf, jërëjëf. Baax na. Non, gars yi démb interview woon naa leen dem.
Mënoon fee si interview ga doo gars yi interview. Waaw, foofu ngay dem gars yi doo
Ah.
Maam Cheikh.
Joxal ma sama jëf.
Waaw, rek man mënoo.
Yoro.
Yaram bee tàng. Boobu yaram bee tàng war a joxal ma jaw.
Ana jaw. Kaay, am na benn mbokk bu may seen. Salaamaaleykum. Ma ngay daw. Sëñ Jaw. Gars yi. Gaa ngi daw kii bi de. Sëñ Abdou, doo ci sànni ay kàddu rek. Non, ñee démb interrogé naa ñëpp, dañu doon kéelaat nii rek. Ñee démb jël naa ñëpp wax.
Baax na, boo defee rek baax.
Jërëjëf. Salaamaaleykum, na ngeen def? Jërëjëf. Waaw, mu mel ne suñ mbokk mi mbokk maçon la, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi la doon dalal.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, mu mel ne pàkk bi xam nga yàgg nga fee ñëw. Wax dëgg Yàlla, lu mu bot ay 100 personnes ñi ngi ñëw di fi liggéey. Tey mu mel ne waa mairie dafa bëgg a yëkkati pàkk bi. Yow lan moo ciy sa xalaat?
Ba mais ni nga may interroger moom xaw na ma bett trop quoi, xaw na ma bett. Mais maa ngi lay remercier ci loolu surtout ça, waaw.
Waaw.
Ah, di leen encourager surtout, di leen encourager surtout.
Ñu ngi jégalu de, gars yi dañoo Seex la.
Waaw, demal.
Seex.
Ki kenn di laay xaar. Mooy waajali sëgg. Bu ndekki boobu ba léegi.
Waaw, sëñ Birame, waa Daaru, waaw, waa Daaru Bakhoum TV ñoo la doon dalal. Wax dëgg Yàlla, mu mel ne dafa am benn question buñ la bëgg a laaj tuuti. Waaw, wax dëgg Yàlla, yow maçon bu yàgg ñëw, maçon bu yàgg ñëw fii nga.
Wax dëgg Yàlla, mu mel ne daa fi ñëw ay daa fi jël ay employé. Waaw, léegi nag tey ginnaaw dem nañ boo waa mairie ñëw ne place bi il faut dañ cee bëgg a kii, te yow place bi umpale woon ne maanaam ay lu mat ay 100 personnes dañ fiy ñëw di fi wut xëy. Ay métallique ngi fi, ay maçon ngi fi, ay menuisier ngi fi, ay gendarmerie dañu fiy ñëw, ay enseignant, jàngalekat, ñoom ñëpp dañ fiy ñëw di fi daan seen doole. Tey léegi ñu dem ba mu yàgg ñu ne place bi maanaam dañ koy toxal, waa mairie dañ ciy teg loxo. Yow noo gisee loolu, suñu Biram?
Loolu de dina xaw a doy waar nag, dina xaw a doy waar. Ndaxte nit moom fu muy suturloo, ki nga xamante daf ko xaw a jiite daf ko ci war a mën a jàppale. Surtout li nga xamante ne si mooy wàllu liggéey. Nga xamante ne si xale bu fekkee dafa bàyyi lépp di daan dooleem, ñi nga xamante ñoo ko encouragé war nañ ko mën a couvrir, war nañ ko mën a jàppale. Kon nag bu Yàlla defee jàmm fi ngi suturloo sax, ñu dem ba benn instant ñu ne dañ koy xaw a tuxal, dina xaw a tiis trop. Mais nag duñ def lu dul li nga xamante ne si surtout mooy fi ñu ko war a jooyee ak fi ñu ko war a waxee. Ñu doon waxee ko foofu. Di leen ñaan rek ñoom ñi nga xamante ne ñoo ñu jiite surtout, ñu jéem a xool nu ñu ciy jàppalee, nu ñu ciy taxawalee. Yaa ngi dem ba Yàlla def ni liñ ci mënoon a li ci waroon a nekk lépp mu nekkaat ci. Ñu ngi leen ciy remercier encore une fois, yéen ñi nga xamante ni si tamit yéen a déplacé wu surtout di def lu mel nii, di ko defal askan wi. Yéen ñi leen ciy remercier, li ngeen ci bëgg tamit Yàlla defal ñu ko, defal ko ñëpp ci barke Yonent bi. Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf suñu Biram, mu mel ne kàddu yi am na solo lool. Waaw, mu mel ne yow tey ba comme place bi maam tey jii bu ñu demoon ba mel ne fu koy toxal Jaxaay ak yooyu, te yow xam nga fii daanaka mooy sa secteur moo gën a jege ci Zac Mbao. Léegi yow affaire boobu yow noo ko gisee, du la xaw a empêché wala?
Loolu koy dama empêché de trop, dama empêché de trop, parce que fii ma toog nii rek maa ngi war a déplacé wu fii ba Golf pour war fi mën a yóbbu ouvrier. Mais dama daan ñëw sax ci même instant déplacé wu jëm ouvrier, mais léegi damay ñëw sax pour damay am difficulté pour mën a déplacé wu, damay tardé di moyen wala bu may dem sax du ma am lu ma gën a. Kon nag am na loo xam ne buñ ko déplacé dinañu xaw a metti trop. Te nit ki nag li muy suturloo la am, parce que ñun ñi ñu fiy fekk, ñun ak ñoom a yem, parce que ay doomu aadama lañ comme ñoom. Li leen jàpp te ñu jàpp, yaa ngi dégg. Kon nag ñi nga xamante ne si tey ñoo war a mën a déplacé fii, war nañ cee mën a toog xalaat ci bu baax, xam ni loolu askan wi ñoo ko moom. Yaa ngi dégg, buñ ko déplacé mën nañoo indil ay difficulté. Ñu xool daal nu ñu ci jàppalee bu baax a baax a baax. Encore une fois ñu lay remercier surtout yow tamit.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Birame, wax dëgg Yàlla kàddu yi xaj na gàtt na waaye am na solo. Waxtu wi doo moo na xaw a tënk sax, dañoo bëggoon a dañ ndax xëy yeeg yooyu, waaye kon maam wax dëgg Yàlla danañ gën a yaatal. Waaye sëñ Birame ñu ngi lay jaajëfal, waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Salaamaaleykum jëwriñ, tur bi?
Na ngeen def? Amadou Diallo.
Waaw, sëñ Amadou Diallo, ziar nañ bu baax, waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay dalal di la jox sa wàccuwaay. Waaw, mu mel ne yow defe naa bërëb bi yàgg nga fee ñëw.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla mu mel ne doon na bërëb boo xam ne ay 100 personnes dañ fiy ñëw di fi daan seen doole, di fi di wut ay xëy, ñii ay menuisier métallique ngi fi.
Waaw.
Ay tailleur ngi fi, ay ñëpp dañ fiy ñëw daal.
Waaw.
Léegi tey ñu dem ba bërëb bi léegi waa mairie ñëw teg ci loxo ne bërëb bi dañ koy déplacé. Yow noo gisee loolu yow?
Vraiment rafetul ah. Parce que man jeune la. Maa ngi ci chantier yi. Tamit affaire chantier yi tamit affaire bi daa métti. Da nga xëy uti liggéey, doo am liggéey. Weer bi da nga yaakaar ci dara. Li ngay am ci weer bi mënul la sa dépasse, mënul ci dara. Léegi population bi ñoom ñoo war a xam, ou bien mairie bi moom war a xam vraiment fi ñu nekk ni jeunes yi ñoo yore léegi réew mi. Su fekkee jeunes yi amuñu fi ñu jàpp, jàmm du am. Jom léegi il faut mairie bi ak borom réew bi, borom président bi, il faut ñoom ñu xool jeunesse yi seen difficulté. War naa leen ñor. Parce que fi ñu nekk nii vraiment dëkk bi métti na. Suñu waxante dëgg métti na. Man maa ngi nii, maa ngi woon bitim réew. Def naa Guinée équatoriale 7 ans de pour dem uti rek. Cameroun def naa fa 2 ans. Ñëw na fii, alhamdulilah, foofu laa jàng métier peintre la. Maa ngi fi ba tey. Mais vraiment affaire bi vraiment neexul. Su may gisee sama morom yi mi ngi génn demaat aventure ci Afrique, encore aventure, vraiment nga toog si sa réew liggéey. Li ngay góorgóor ci bitim réew, soo ko góorgóoree fii da ngay am ci dara. Mais nguur bi joxul jeunesse bi li mu war a am pour que mu toog. Waaw, loolu ma sama xalaat.
Waaw.
Dama bëgg ak mairie yi ak nguur bi mu jàppale jeunesse yi pour que ñu mën a génn. Su fekkee ñu ngi si suñu réew.
Waaw.
Su fekkee am nañu solution pour toog, kenn bañul toog ci réewam. Soo gisee nga dem rek Am na lu tax.
Jërëjëf.
Donc vraiment.
Waaw.
Loolu laa bëggoon jàllale.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf sëñ Amadou Diallo, sa disposition rafet na wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Kàddu yi kii na wax ji am na solo trop. Maanaam gàtt na waaye am na njariñ.
Vraiment.
Waaw, mu mel ne tey jii maanaam yow fi ngay jógee tey jii place bi buñ ko bëggee yóbbu fu mel ne ay Jaxaay, xaj na dana la xaw a sori ci yow, dana xaw a déplacé ci yow tamit. Waaw, yow noo gisee loolu?
Instant bii nii damaa bëgg damaa génne ba pompier, ñëw fii liggéey. Léegi su fekkee génn nañ fi place bi, day métti tamit. Donc il faut que ñu xool ban solution.
Waaw.
Ñu bàyyi nit ñi fii pour que ñu continuer seen liggéey.
Waaw.
Nit fana nit tamit fi nga miine, foofu nga war a am dara.
Dëgg la, dëgg la.
Mais déplacé ba bari. Su fekkee da nga amoon kii, su fekkee da nga amoon relation.
Dëgg la.
Sa man ngaa ñàkk sa relation. Parce que da ngaa déplacé.
Dëgg la.
Kenn xamul fi wërsëg bi fi mu nekk, mais fii moom war na, maire bi war na bàyyi ci xel, bàyyi jeunesse bi fii.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Waaw, baax na, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Amadou, waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi la doon dalal.
Vraiment.
Kàddu yi am na solo, wax dëgg Yàlla lépp njariñ la. Waaw, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, xéwal. Barke Seexul Xadiim.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum sëñ Xaadim. Sa sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi. Bisimilah, non, sànni ñaari kàddu rek. Kon kan laa jox?
Jox ko Boy Mbaye Fall.
Waxal waay, waxal. Joko rek, joko.
Joxal boy bi.
Joxo mu wax.
Am.
Joxal Modou, joxal boy bi. Modou jëla wax.
Waaw, jëwriñ, naa def tur bi?
Wala Modou Badji.
Sëñ Modou Badji, waa Daaru Bakhoum TV ñoo lay dalal. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay kii, mu mel ne wax dëgg Yàlla yàgg ngaa ñëw ci place bi.
Waaw.
Di fi wut ci xëy. Waaye place bi mu mel ne dañ ko waa maire yi dañoo bëgg a ñëw teg ci loxo toxal kii bi daal. Yow noo gisee affaire boobu?
Ma gisee affaire boobu. Waaw. Loolu moom lu mu si sori. Nag lan Alaaji yàgg nañu jàppale.
Dëgg la.
Mais bu xëyee di nay tuxu moom.
Dëgg la, dëgg la.
Garaaw dañ ci ànd nag lan nag nit ki mënoo toog fenn nag yàgg fa yàgg fa.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Fu mu jëm mu gënal ko fu mu jógee ins bi nii.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi sa affaire yi gàtt na waaye am na solo trop. Ñu ngi lay jaajëfal, waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal. Baax na, jërëjëf, merci beaucoup. Waaw. Jëwriñ, tur bi naka la?
Seex.
Waaw, sëñ Seex, yow fooy jógee di xëy si fi?
Kër Mbaye Fall.
Waaw, yaa ngi jóge Kër Mbaye Fall.
Waaw.
Mu mel ne wax dëgg Yàlla place bi mel na ne yàgg nga fee ñëw.
Waaw.
Di fi wut xëy, wax dëgg Yàlla place bi ñu dem ba mu yàgg waa mairie ñëw ne place bi dañ koy déplacé. Wax dëgg Yàlla yow loolu noo ko gisee yow?
Ah, loolu de métti na trop de, waaw. Métti na de. Métti na laal laa ko gisee gars yi. Waaye laal vacances laal boo métti boo yu bëri dinañ cuune, waaw. Ñu moom Alaaji mañ doon jàppale rek, waaw. Alaaji gars yi moom bu ñu bàyyi woon, boo yu bëri ñoo ngi si sàcc bi wala si gens bi rek, waaw. Waaye na ñëw fii moom gars yi di xëy di am sa xaalis. Moo ëpp loo gis de gars yi. Loolu nag duñ si sori.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf. Waa ñu ngi lay jaajëfal, waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal. Am na solo trop, wax ji am na solo. Baax na, jërëjëf, merci. Jëwriñ, naa def?
Kan man? Yaa baal ma rek beneen yoon.
Ah?
Ma ne baal ma beneen yoon.
Mbaar mi kay. Waaw, jëwriñ, naa def, tur bi?
Cheikh Modou Lay la.
Sëñ Cheikh Modou Lay, waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay dalal la. Wax dëgg Yàlla mu mel ne yow pàkk bi yàgg nga fee ñëw. Waaw, wax dëgg Yàlla yàgg nga fee ñëw di wut xëy, mu mel ne ñu dem ba mu yàgg waa mairie bi ñëw ne dañ koy nangu, dañuy déplacer place bi. Yow nan nga ci defee, nan nga koy jàngate yow?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu waa place bi yëpp, di la nuyu, di la jaajëfal. Macha Allah, place bi fu nekk la doomu aadama di jógee di ñëw di wut si xëy, di wut si lu muy suturloo. Wàcc ay ndey, wàcc ay baay, wàcc famille, ñu yaakaar leen. Kon suñ demee ba ne dañuy déplacer place bi, kon boobaa dinañu lor sën yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi fii. Ñu ngi jóge si yeneen di village yoo xamante ni yeneen dëkk yoo xam ne nekkul sax Dakar, fu sore sore, bu ñëwee amuñu feneen fu ñu yaakaar xëy lu dul fii. Parce que mënoo dox di wër wala ngay def leneen lu xamante ni fi nga xamante béréb bi nga xam soo fa ñëwee Taxaw ñu jël la nga xëy am loo suturloo, am loo dimbali sa ndey wala sa baay. Loolu yaakaar naa ne ñëpp dañ see war a jàpp. Mais pas que ñu nekk fii ñaan dañuy toppale place bi di ko àndale feneen foo xamante ni moo nekk loolu. Parce que fii bërëb lu gaay ko boo xoolee ñu taxaw fii yëpp amul ku fi dëkk Dakar. Ñii Saalum lañ jógee, ñii fu nekk la doomu aadama di jóge di ñëw fii di xëy si fii. Kon nag dañuy ñaan ñu wàcc fi place bi ngir lan jàppale sën yi. Nit suy góorgóorlu la nga koy encouragé, mais boo ko découragé loo. Parce que moom moo nekk li nga xam ne moom moo gën si ñun. Waaw, macha Allah.
Waaw, baax na, jërëjëf sëñ Nourou, di waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal. Wax dëgg Yàlla temps bi moo xaw a gàtt, waaye te wax dëgg Yàlla nit ñi war a liggéey, waaye kon su mënoon nañu fay yendu ba ngoon te duñ doyal.
C'est vrai.
Waaye ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf, waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, macha Allah.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Fii de gaan moom daa mel ni ñëpp mat na sax. Ma ne ko daa mel ni ñëpp mat na sax. Ah, sëñ Ibou daa mel ni moom lañ intéressé wutoon démb. Ñii moom jotoon nañ leen a kii.
Loolu man instant yii mooy loolu de. Sama gars yi ay wax yi dama mënul ko. Billaahi.
Ah, sànni ci ñaari kàddu rek.
Non, non, jàpp si rek.
Sànni ci, non, ñaari kàddu rek nga ciy sànni. Waaw, wax dëgg Yàlla ñoo ñii démb kii nañ ah.
Joxal gars yi, maa la ko ñaan.
Waaw. Jaajëf. Ku baax, na nga def?
Ça va.
Waaw, waa Daaru Bakhoum TV ñoo lay dalal. Wax dëgg Yàlla ah.
Waaw.
Waaw.
Sànni ci ñaari kàddu rek.
Non, xoolal ñaari.
Man non, sa waay de intro naa ko léegi. Ay Ahmed, kaay, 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 kaay.
Ma ñëw, ma ñëw.
Kaay.
Mohamed. Ah, Baye Fall bi. Léegi fayal kanam, kaay indi.
Fayal. Baax na, mën ngaa fay.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu jël gars yi, bàyyi ko nii.
Waaw.
Téye, téye.
Mën nga ko kii.
Lu may wax?
Mohamed, kaay. Ay, nee na lu may wax. Mohamed nee na, Mohamed naa def ça va. Mohamed waa waaw, waaw.
ay kàddu
Mohamed, na nga def? Yow mel na ne yàgg ngaa ñëw ci bërëb bi, waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay dalal. Mu mel ne wax dëgg Yàlla place bi yàgg nga fay ñëw lool.
Waaw, yàgg naa fay ñëw.
Waaw, tey di fi wut xëy, mu mel ne wax dëgg Yàlla tey waa maire bi ñëw bëgg cee teg loxo ne dañ koy déplacé. Yow noo affaire bu noo ko gisee yow?
Non, affaire bi moom wax dëgg fa neex Yàlla nekkul affaire bu rafet quoi, rafet moo ko quoi, ndax fii soo xoolee xaaj bi yëpp ñu fiy jógee bëri na quoi, ñu fiy jógee ba dëkk ak dëkk ñëw fii di ut liggéey dafa bëri. Yaa ma gën a xam place bi moom c'est un patrimoine quoi, yaa ma gën a xam. Loolu non, sama xol daa fees quoi instant yi wax pour wax sax jafe na ci man Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, mais wax, waaw, mais yow fi ne nii tey ji place bi bu ñu demoon ba di ko déplacer fu mel ne Jaxaay, xam naa dana xaw a sori ci yow. Yow nan nga ko mën a xalaate yow?
Non, fii ba Jaxaay moom Cheikh Alaay suñu nit la, suñu nit la quoi. Képp fu mu dem moom gars yi mun nañ ko fa fekk si, mais fii ba Jaxaay day am ñu muy arrangé ak ñu mu arrangé wu. Comme sama genre yi xam nga fii nii gars yi fii daanaka place bi même gars yi suñu fi toxee sax gars yi dañ fi toogaat encore. Yaa am gën a xam pour bañ a dem quoi.
Dëgg la, dëgg la. Sëñ Ahmed, wax dëgg Yàlla waa Daaru Bakhoum TV ñoo la doon dalal, kàddu yi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla xaj na dañoo war a xëy ak yooyu, waaye kon mën nañ fee yenn ba ngoon te duñ doyal. Wax na joxal ma sama jëw ne salaamaaleykum, moom daa mel ne day bëgg ak dog ak si sëñ bi, tur bi?
Daouda, Daouda.
Daouda, sëñ Daouda, wax nga dëgg, sëñ Daouda, yaa ngi ci jàmm? Waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay dalal.
Waaw, ñu ngi
Wax dëgg Yàlla yow, wax dëgg Yàlla umpul woon ne place bi wax dëgg Yàlla yàgg nga fee ñëw di fi wut xëy. Tey Waaw, waa mairie bi ñëw ne dañ ciy teg loxo.
Wax dëgg.
Yow place bi nan nga ko jàngate yow?
Non, loolu moom bañ ko déggee metti nañu. Ndax nit ku nekk xëy mooy lépp. Fi ngay xëy di jóge, ku ci nekk fu nekk ngay jóge di ñëw di daan sa doole.
Wallaahi.
Tey ñu xëy na la tey dañuy jóge dañu fiy toxal place bi. Xam nga neexul kenn.
Wallaahi.
Ndax fii ay borom kilifa ñoo xam ne dañoo yor ay njaboot. Dañ fiy xëy di wut seen doole. Jaaduwul quoi ñuy ñëw nañ da ngeen di jug.
Wallaahi.
Loolu daal laa amoon si lu may wax.
Waaw, wax dëgg Yàlla mu mel ne tey yow yaa ngi jóge ba biir Dakar. Tey place bi buñ ko jëloon bëgg ko yóbbu fu mel ne Jaxaay, Xam naa loolu yow dana xaw a sori ci yow.
Waaw, arrangé ndax nekkul ñëpp a mën a dem ay Jaxaay wala feneen ak feneen. Fii nit ku nekk rek fi ngay jóge dafa sori.
Nga dëgg.
Kon mënuñoo demaat Jaxaay te Jaxaay dañuy xaw a sori.
Dëgg la, dëgg la.
Am na ñoo xam ne Yëmbal la ñu jógee, ñi Caaro, ñi feneen ak feneen. Ñu leen bëggee tuxal yóbbu leen Jaxaay day xaw a metti quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi ñaan daal président Macky Sall ak Marème Faye Sall ñu jàppale ñu. Ñu bàyyi place bi fii nii pour gars yi di mën a daan seen doole quoi.
Dëgg la. Waaw, jërëjëf sëñ Daawal, kàddu yi am na solo lool, gàtt na waaye am na njariñ. Wax dëgg Yàlla, merci beaucoup. Teel ma ma wuyu kii, xaw ma di ma kar kareer. Jëlal, jëlal gaa yi ba.
Waaw. Waaw, même.
Nice. Yóbbu ko ci biir. Nga fay denc ba kii nga.
Dañuy wax ah.
Moo pare na.
Ar gaala gaay.
Aja sëñ
Grand, dañuy wax gaay.
Ah.
Dañuy wax.
Waaw.
YouTube quoi.
Waaw.
Mais da koy abonné ba pare.
Benn maçon bu may xaar waroon na wax.
Baye Fall. Wax ngeen mbaa fu fay leen ko.
Non, fayuñ ko.
Waaw, kon téye leen ko ñu xool tuuti. Ñëpp war na wax. La ngeen ragal moo la
Non, am na ñoo xam ne dañoo waxul nangu te wax na.
De soir yaa ngi wax ci li nga xam ne mi ngi ñëw fii. Booy wax da ngay wax fulla. Micro boo ko téye wala nga teg ko fële.
Xaaral ma.
Waaw, yaa ngi dégg. Boy bi.
Yàgg dëgg la.
May leen rek mu génne. Ah, dugal naa la. Après dugal de. Baye Fall laa de, yal na Yàlla yegg na yéen a jàmm. Defal leen jàmm ah.
Donge noo gisee? Donge laaj donge laaj donge donge na nga gisee toxu bi?
Wallaahi saa yow yaa moom ay wax moom yaa ma ci dàq kii.
Li nga wax ne ñëw de donge noo gisee toxu bi? Taxawal na le, taxawal na le, ñu laaj la. Ajo demal.
Waxal. Ça va boy?
Maa ngi tudd.
Si loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Noo gisee gars yi bu bëgg a tuxal Alaaji mi nga xam ne fa sa fajar fi ngeen di ñëw di toog, seen xarit la moom, xam naa ne moom seen xarit la. Nan ngeen gisee fii ñu bëgg a jógee te bu fi jógee yéen dootoo leen ko fi gisati quoi, nan ngeen ko gisee?
Duñ ko fi gisati. Duñ ko fi gisati.
Ni ngeen waa doo leen ko fi gisati. Ndax fii dafay bëgg a tuxu. Bu ngeen gisee loolu la mooy seen xalaat?
Waaw, baax na.
Wala yow daa mel ni mënoo wax de. Da ngaa ragal micro. Amul problème. Bi nee na waa baax.
Taw beneen dong ñu ah boo da nga am.
Boo mënut a wax laa ragal. Ah, mel ni man rek. Wax naa waaw.
Waaw, kon baax na. Loolu rek.
Yii daa am ñoo xam ne dañoo waa kay.
Kii na la ñaar.
C'est que Yàlla xam ne pour comme ça laaj la laaj comme laaj beeg yooyu noonu laa mënul.
Ma ne ko damay Xëy nii man fii.
laaj leen rek. Laaj leen après bu ñu.
Xëy xëy kay amagu. Doo xaar waay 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 ñëw la.
Waaye sama gars yi.
Pa Samb. Pa Samb, yow da nga war a wax tamit la moo tax gars yi ba bëgg la fee jële de la war a lool ci ngay kilifa yow taxaw bi.
Ci loolu la ñuy wax.
Comme gars yi si seen xëy yi rek. Xëy yi na nar a yàqu nii rek, loolu la ñuy wax, waaye yow it waxe sa kii rek, bisimilah. Bisimilah, taxaw.
Góor.
Yëpp far waaye bi tam far na de.
Salaamaaleykum waa Darou Bakhoum TV, ñu ngi lay dalal. Laaj wax dëgg Yàlla mu mel ne place yi yàgg nañ fi lool, par place laay bi ak sa place, wax dëgg Yàlla mel na ne yàgg na fi lool te am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi fi daan jóge ñëw di fi daan seen doole, di fi wut ay xëy. Waaw, tey ñu dem ba mu yàgg waa mairie bi ne dañ leen di yëkkati, yow noonu noo ko gisee yow?
Loolu daal ni ma ko gisee mooy am lu ñu naqari.
Parce que fii dañu fay yàgg, war na fee dem ay 20 ans. Ñu ngi fi. Bés bu ne nit yaa ngi fiy ñëw di liggéey, ay lu war a mat ay 50 nit mbala lu ko romb. Ñoo fi nekk di liggéey. Ñun ñëpp ñu ngi fi daal suñu liggéey, suñu doole. Léegi nag li fi gën a naqari mooy ne xëy rek ñëw ne nit ki may naa la semaine. Tey nga jóge fi. Joxe woo ko dara, dédommagé woo ko, joxuloo ko dara, defaloo ko dara, ndax dangay xëy rek ne ñëw ne tey nga jóge fi. Waxuloo ko ne fii ngay dem, waxuloo ko ne fee ngay dem, joxuloo ko lu mu war a yóbboo, joxuloo ko lu mu war a jëlee ay bagaasam. Loolu mooy li nga xamante ne li gën a métti ci la bokk. Waaw, lu métti la. Te daanaka Sénégal li gën a métti yëpp, doomi aadama ku am doole rek ñëw da nga koy won ko xaw a néew doole.
Dëgg la, dëgg.
Sa doole moom chaque jour da nga koy won ki la gën a féete suuf. Loolu moom, loolu mooy naqar gi ci gën a rëy. Parce que nit ki sax mën nga koo yëgal ne ko ay at mala ay weer di nga fi jóge, kooku préparé wu wëri fu mu kii. Mais tey boo ekkatee sa bagage, place boo ko yóbbu ñu ne la du fii, pakku jàmbur goo yóbbu mu ne la du fii. Xam ngeen ku ne xam na Dakar. Nga xëy nag ne kooku da ngay jël loo xamante ne ay place lay war a jël, nga ne ko tey nga dem. Loolu lu métti la. Lu métti la, lu garaaw la, loo xamante ne lu doy waar la. Lu ñu métti la nag, amuñu nag pexe. Waaye ñu ngi koy jooytu daal ñëpp. Koo xamante daal ne mën nga ñu cee jàppale, nga def ci sa effort nga jàppale ñu. Parce que boo ko deful itam day métti.
Wax dëgg Yàlla.
Tey nga jóge dafa métti.
Wax dëgg Yàlla, kàddu yi am na solo. Mu mel ne tey ji yéen waa mairie bi, wax dëgg Yàlla, bu ngeen gisee woon ngeen waxtaan maam, ngeen génne benn somme sax jox leen ñoom, est-ce que duñ mën a avancer délai bi ba mu gën a yàgg tam?
Loolu bu ñu ko defee moo gën, parce que ñun amul benn date goo xamante ne ñu ngi fi, suñu kayit yëpp a ngi fi. Waa mairie ñoo ñu fi teg, te bés bu ne ñu ngi fay. Bés bu ne ñu ngi fay. Heure gu ñu ñëwee patente dañu koy fay. Heure gu ñu waxee kii dañu koy fay, suñu kayit yëpp a ngi fi. Kon nag bu ñu taxawee tey ne leen dem leen, bu ñu joxoon délai ñu mën a xam, mbaa ñu puusoon délai gi mu yàgg, ñu mën a xam, ñu mën a préparer wu, ku nekk di wari foo xamante ne mën nga faa yóbbu say bagage. Loolu kañ moo kii, balaa ñu puus ñu, ñu ses ci tali bi. Nga xam ne dañuy ses ci tali gi, bàyyi leen li ñu liggéey, li ñuy liggéey. Loolu mën nañu ko. Bañu ñu boo puus ba ses ci tali gi. Mais dafa am loo xamante ne itam boo ko bëggee def dafa métti. Xëy rek bagage yu mel nii tey nga jóge jële ko fi ne tey nga yóbbu ko, to xamuloo foo ko yóbbu, dafa métti. Mais mënoon nañoo puus ba ses nii ci tali bi. Nga xamante ne dootuñu joteeg ñoom dara. Bu dee canal gi rek a tax ñuy wax. Damaa yaakaar ne mbir mi leneen la ci laxasu, mais canal gi kese kese kese, bu dee loolu la, lii jotewuñu canal. Ñun jotewuñu canal. Puus nañu bu baax a baax a baax. Jotewuñu canal parce que kër yaa ngi nii. Kër yi nga xam ne ñu ngi nii, bàyyi nañu leen, te li kër yi, li ñu bàyyi sax, kër yi bàyyiwuñu ko. Li ñu bàyyi ñun, kër yi bàyyiwuñu ko. Waaw, kon nag waroon nañoo mën a liggéey te bàyyi ñu.
Waaw, wax dëgg Yàlla, mu am benn question bu ma la bëgg a posé. Wax dëgg Yàlla, yow yàgg nga fi trop. Waaw, xam nga ne fii daa nga gis maam nit ñi dañ fi toog lu yàgg, lu bari, ay nit ñu bari dañ fi toog. Daa fi wut xëy. Xam nga tam bu ñu demee ba place bi ñu toxal ko foo xam ne am na ñoo xam ne biir Dakar la ñuy jóge fii ba ay Yëmbal, ay Liberté 6. Waaw, ñu bëgg koo toxal tam, affaire bi xam nga daanaka maanaam dañuy tasaaroo daal. Liggéey duutu fi am daanaka boo gisee loolu.
Waaw, loolu mooy problème gi yëpp loolu la. Parce que boo waxee ñu ne nit yi dañoo bëgg a utal nit yi liggéey. Ki jóg nag utali boppam liggéey, waroo ko koo xañ. Te xam nga dañuy naan dañoo bëgg a utal nit yi liggéey. Mais mbooloo mi nga xam ne ñu ngi fiy daje nag, loo xam ne mot na 100 personnes yoo xamante ne bés bu ne ñu ngi fiy ñëw di utal seen bopp liggéey. Ñooñu kañ moom waroo leen ak koo xañ. Balaa ngay utal nit liggéey, ñi nga xam ne utal nañu seen bopp xëy, da nga leen di bàyyi. Mais loolu mooy problème gi. Mais dañuy naan dañuy utal nit xëy, te bés bu ne ñu xañ noo xamante ne ay mbooloo ñu xañ leen liggéey. Loolu baaxul. Loolu baaxul. Ay mbooloo dañu leen di xañ liggéey. Te bu ñu bés bu ne ñu ne dañuy bëgg a utal xale yi liggéey, dañoo bëgg a utal xale yi liggéey. Ñoo xam ne utal nañu seen bopp xëy ba pare nag, bés bu ne ñoo xëy liggéey. Fi ñuy tase di dajaloo foofu di jël di dem di liggéey, nga ne leen tey ngeen xañ leen ko. Xam nga loolu moo tax lu xew ci dëkk bi itam kenn mënatu cee wax dara. Parce que ñii ay xale yu góor, nga xañ leen ne dootu leen liggéey. Bu ñu jógee def yeneen. Fan na foo koy waxe ji? Te ku bëgg a am, nga xañ ko ne dootoo am. Yow mi am nga ne dangay xel di am, ki amul nga ne moom ñàkkil. Ci ay xale yu góor, yaa ngi ci ñuy taal réew mi nga bokk. Loolu kañ ku koy def yaa ngi taal réew mi rek. Parce que problème goo fi gis, agresseur gi nga gis nii yëpp mu bari, saarum mbir mii rek la. Yàq liggéey baaxul. Doomi aadama, bàyyi nit di daan seen doole di liggéey, da ngay góorgóorlu nga jàppale leen ci li ñuy def. Waaye waroo ñëw neen tey ngeen jóge fi, tey ma yàqal leen.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaye kii kàddu yi am na solo. Waa Daaru Bakhoum TV ñoo la doon dalal. Wax dëgg Yàlla, mu mel ne li nga ci sànni Waaw, dañuy ñaan waa réew mi dégg ko ba jëfe ko rek. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yitte yi moo xaw a bari ak liggéey bi, waaye kon mënoon nañ fi yendu ba ngoon te duñu doyal, ndax kàddu yi am na njariñ trop. Waaw, baax na, jërëjëf.
Baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñi koy fexe daal, maa ngi ñaan ci Yàlla rek, Yàlla walbati seen xel.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu génn ci li ñu nar a def.
Amiin, amiin, amiin.
Parce que li ñu nar a def moom, xam naa du pexe gu baax. Du pexe gu baax, du pexe gu jub. Loolu nag moom maa ngi koy ñaan suñu Borom mi nga xamante ne ku fi am doole moo la doole. Waaw, baax na.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf. Kàddu yi am na solo, jërëjëf. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Ah, gars yi, ana ñu wax.
Am na solo de. Kan? Waaw, booy, tur bi?
Ahmed.
Sëñ Ahmed, na nga def? Wax dëgg Yàlla, foo jóge yow?
Maa ngi jógee Louga laa dëkk. Mais Petit Mbao fii laa nekk.
Waaw, wax dëgg Yàlla, mu mel ne yow bërëb bi yàgg nga fee ñëw. Wax dëgg Yàlla, di fi wut si xëy. Waaw, bu ñu demee ba bërëb bi tey ñu ne dañ koy toxal, yow noo gisee affaire boobu?
Ah, wax dëgg Yàlla moom ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Wallaahi. Ndax fii boo xoolee ñun ñëpp ñu jóge fu sori ñëw fii di wut liggéey moom. Ah, ñu xëy rek ñuy toxal place bi. Ah, kenn du am fu mu jëm. Wala laay, loolu moom du yoon. Ndax wax dëgg Yàlla moom ñu bëree bëri fii la ñuy fajee seen soxla. Am na borom kër yoo xamante ne fii la ñuy ñëw di wut si liggéey, ay maçon, ay manœuvre, ay ferrailleur, yëpp fii la ñuy toog di wut xëy. Mais buñ demee ba naan tey dañuy jëlee fi place bi, loolu rafetul wala?
Dëgg la.
Waaw. Nit moom wax dëgg Yàlla lu mu métti métti, dëgg moom bu taxawee bu ragal, da nga war a wax dëgg. Waaw, loolu moo ëpp solo.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf. Wa kàddu yi am na solo lool, xañ na gàtt na waaye am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Baax na, merci. Te baal noonu muy. Dafa garaaw. Doo ci sànni.
Ma heew ko boni ɗo, sabu ɗo ƴewta joom en galleeji fof aɓen ɗo. Eɓe njiɗno liggey. Eɓe njogii njaboot Yàlla, mais alaa ɗo ɓe ngoni ko wona ɗo.
Boo bàyyi da dem ñoom jeex.
O sa jogii 3000 tan e jël ma fuɗɗi haa jooni, mi ƴeewi caractère no yimɓe liggey 3000 tan wiyata.
Wallaay, de mango ji lay jar.
Wallaay, ɗum jël ma fuɗɗi haa jooni 3000 tan wiyata.
Benn place ngay taxaw, man maa la yéegalal béton bi. Booy ñëw jël soo yóbbu. Am na kuy
Da ngay def moo ma kabaro may. Day dem.
Kii moom, kii moom.
Loolu wax ak ñoom, ba pare nay ànd. Yóbbu moom,
moom mooy. Mën naa ñëw yéegal béton bi.
Léegi waaw, léegi nag kii la bëgg moom.
Kii de ay kii la bëgg.
Amina ba.
Waaw.
Waaw, léegi doo wax ak moom.
Ñu wax ak moom kay.
Wax ak moom.
Ñu wax ak moom, mais moom li mu fay daa xaw a tuuti quoi. 3000 la fay.
Loolu xëy na dafa xew yi. Man sama mel ne bay du laal loolu de. 4500 rek.
Waaw, bàyyi loolu ngay teg. Ah, mene bar bu laal 5000 kay, xanaa maçon bi ko waxatoo ko.
Aywa, ar min walluma. Ar holli sisa e de.
Asalaamaaleykum. Ki ban rajo la? Ah, fii de maa fi war a wax ba mu.
Gora yaay. Man kay fii nii tëj xëy xëy, man kay waaj laay kii, waaye suba bi xëy.
Noo xoolal.
Démb fii laa yendu daanaka xëy xëy bi moo loolu ma tardé.
Noo xoolal.
Kii.
Waaw. Comme ça maanaam nit ku war a wax rek.
Sëñ bi, pàkk bi dama bokk ci ñi ko sos.
Ah, jëwriñ, tur bi? Tàkk na daa.
Defal ndànk, defal ndànk.
Bu leen kii, bu leen fayee leen jafe.
Ah, jëwriñ, tur bi ndaka la sëñ? Tur bi ma ne.
Pape Faye.
Sëñ Pape, ñu ngi lay siyaar, wax dëgg Yàlla.
Xaaral, noppeegul.
Non, pare na, yëkkatil micro bi. Waaw, sëñ Pape Faye, ñu ngi lay, waa Darou Bakhoum TV, ñu ngi lay jaajëfal. Mu mel ne wax dëgg Yàlla place bi yàgg nga fee ñëw di fi wut ay kii. Mu mel ne wax dëgg Yàlla place bi ñu dem ba mu yàgg ñu ne waa mairie bi dañ cee bëgg a teg loxo, dañ koy toxal. Léegi yow noo gisee place affaire boobu?
Ah, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu jullee ci bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu jàmm ci réew mi, jàmm ci askan mi, jàmm ci fépp. Bërëb bi dafa nekk bërëb boo xam ne du guleet, bërëb bu bees la, bu yàgg la. Yàgg na yàggaay goo xam ne yaa may dégg, képp kuy ndaw di doomu aadama bëgg lu baax, di talu bi ak loo munti doon, yàgg nga fee gis sa bopp. Ay ndaw jaar nañ fi, bërëb bi defar leen. Ay ndaw jaar nañ fi, bërëb bi def ci ñoom loo xam ne yaa may dégg, mënuñu ko am seen kër bàyyi, mënuñu ko am fa ñu dëkk. Ndaw jóge na fu ne ñëw fi ngir wut am si, wut si teraangaam, ngir wut si loo xam lu mu am yóbbu ci njabootam, lu ñëw wut si fi lu fa am loo xam lu mu am pour teral boppam. Bërëb bi nekk na bërëb boo xam ne bërëb bu ñëpp la. Ci ba ñu tàmbalee ci jëmm ja ko sos, di waajuru Alaaji ak jóorinam magam. Mu nekk bërëb boo xam ne bërëbu ñëpp la. Ci ay ndaw yoo xam ne soppi na leen ci bëgg lu baax ak jaamu Yàlla ji nga xam ne borom place bi mu bërëb bi mu ngi koy def. Di ci dimbale ñu bare nag, muy moo xam ne manœuvre la, maçon la, ferrailleur, képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci chantier, cadre bâtiment la ak lu mu munti doon, peintre yi sax bàyyiwuma kenn. Waaw, ndax nit dafay ñëw ak yitteem, bu egsee ñu fa saafaral ko ko fii ci biir bërëb bi. Kon ñoo ngi ñaan, dañ tàmbalee ko ci njiitu réew mi Macky Sall ak gouvernement am li ko wax lépp, rawatina maire yi, waa ba waa député yi, assemblée, bàyyiwuma kenn. Fu autorité nekk ci réew mi rek, ñu ngi lay ñaan Yàlla bërëb yu mel nii ñu mën leen a bàyyi xel, ndax njëriñ la ci askan wi, njëriñ la ci ndaw yi, njëriñ la ci waajur yi encore. Ndax nit ñëw na fi, comme ni ma ko waxee rek, am fi lu ne. Fu nekk la ndaw di jóge. Géejawaay, Kër Massar, Caaroy, Yëmbal, Tëngéej, rawatina li wër Zac Mbao yëpp. Waaw, man mii di wax ak yow nii, ba ma tàmbalee dugg fii si pàkk bi depuis 2007 la ba léegi. 2007 ak léegi du benn fan. Te mosuma cee gis loo xam ne maa ngi koy rëccu. Ndaw laa nag, mais maa ngi fiy gis sama bopp. Ndax loo fi soxla ci liggéeykat, boo ñëwee fi am ko ci mu yomb lool. Ñu ngi ñaan Yàlla nag maire bi mu bàyyi ci xel te xam ne bërëb bi nekk na bërëb boo xam ne ci luy suqali réew la bokk. Waaw, ndax li fiy jaar ci ay ndaw, comme ni ma ko waxee rek, di dindi wàññi chômage bari na lool ci ndimbalu borom pàkk bi. Ñu ngi koy ñaan mu jàpp, mu bàyyi ci xel, jàppale ndaw yi fi nekk. Ah, su mu si munee sàkk pexe, sàkk pexe bi du lu jëlee ko fi. Sàkk pexe mooy dimbale, dégg nga, ndaw yi fi nekk, Ba ñu bañ leen a tasaare. Waaw, di ko ñaan nag ci kattanam ak man-manam ak dooleem. Ah, mu jóg def si ay jéego. Waaw, mu des fi daal moo ñu gënal. Mu des fi moo ñu gënal. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf seen Faye, kàddu yi am na solo trop. Wax dëgg Yàlla, waa Daaru Bakhoum TV ñoo la doon dalal. Wax dëgg Yàlla, mu mel ne temps bi moo na ko xawut a may sax, waaye kon dana gën a waxtaan wi dana gën a yaatu, waaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di la sant bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Am na solo de.
Indi loxo bi.
Jërëjëf, yow kiiwaat ko, téyewaat ko, téyewaat ko rek. Ba ndànk-ndànk ba xëy ñëw rek.
Am problème.
Fekkee moom.
Maa ngi jégalu de.
Maa ngi na.
Sëñ bi, samay kàddu.
Waaw, day
parce que booy ñëw woon keroog ñu mu ñëw taxaw sax.
Ah, fils.
Waaw, loolu laa bëgg. 10 personnes.
Bokk nañu de.
Jël naa Ousmane ak waa ji.
Ousmane yow teel ko jox xëy. Ak kan?
Ousmane ak
Yow sëñ bi ma fi jaarloo woon rek.
Xam nga moom su ñëwee même bu ñëwul ba xëy mën na ñëwaat, bàyyi gars yi dem ko. Dégg nga, moo gën xëy xëy moom yàq. Kon léegi la.
wax leen lu leer nag, taxaw soxla Wax leen lu leer. Ndax booy dana dem ba ci saxo yi ñu ne ñi ma wujjee saxo daal di wàccaat.
Waaw, guddal ñu foofu nag, loolu nag laa bañ a.
Jéem a tànn, te nga may ma tànn.
Ñaar ñi moom jël nañ leen, waaw.
Ñaar ñi jël nga leen. Dama yema tànn, taxaw ne yema tànn rek. Ma tànn ndax affaire ga
Salaamaaleykum.
Tànn yema tànn. Wax nga dëgg de, man mën naa ko woon. Waa ji taxaw fa yow sax ko ma jox naa ko moom de
Waaw, jaww ñu gaaw nag, dañoo yàqam.
De bàyyi, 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 bàyyi.
Moom mooy ñëw.
Waaw, bàyyi, bàyyi moom mu ñëw. Demal, demal Ousmane. Taxaw ne ba kenn xëy ñëw.
Góor a am.
Da nga ko war a tëj ba ban wàccaat nag.
Li ko mooy Daniel bi taxawal ne.
Waaw, bii mooy dernier bi de.
Daniel fee nag daa taxu nag.
Salaamaaleykum.
Darou Bakhoum TV, waaw.
Sëñ bi, waaw, salaamaaleykum jëwriñ, na nga def, tur bi?
Waaleykum salaam, Ousmane Diouf lañ koy wax.
Moussa Diouf, wax dëgg Yàlla, waa Darou Bakhoum TV ñoo lay dalal. Wax dëgg Yàlla, mu mel ne wax dëgg Yàlla bërëb bi yàgg nga fee ñëw. Wax dëgg Yàlla, mu mel ne bërëb bi ay 100 personnes ñoo fi ñëw di fi liggéey. Tey ñu xëy ne bërëb bi dañ koy toxal, yow noo gisee affaire boobu?
Ah, macha Allah, macha Allah. Ah, toxal bi moom dañ ko ñaawlu lool. Ndax xam naa ne moom daal béréb bu royuwaay la quoi. Ndax li tax muy béréb bu royuwaay, mënoon na yem ci liggéeyam rek. Mais dafay nekkal askan wi. Ah, ku ñëw dana taxaw ci sa yitte ba sa yitte mat. Waaw, kon groupe bu kii bi ñuy wax Darou Bakhoum TV, ñun amul lu muy delloo ko njukkal. Te it ñi ngi bëgg it fee fu mën di toxu, muy fu sori, muy fu jege. Ah, yaakaar ji mu amoon ci nit ñi ba deen dimbale, Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram. Te moom itam ñi ngi ñaan ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na ko Yàlla yokku.
Amiin, amiin.
Ba mu yëg ko.
Amiin, amiin.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax gis nga, def lu baax rek moo am solo. Waaw, def lu baax moo am solo. Ndax ku bëgg kenn ku ne bëgg ngaa baax. Waaye mbaax nag ndimbala suñ borom la. Boo la Yàlla defalee nga nekk nit ku baax, war nga gën a sant Yàlla, ndax am na ñoo xam ne bëgg nañ ko, ah, te mënuñu koo am. Waaw, te man nag wax dëgg Yàlla moom, ah, dëgg dañu koy wax ngir Yàlla rek tax. Ndax nit koo xam da ngay dikk mu wutal la liggéey, du la laaj benn dërëm, du la wax jëndal ma crédit, ah, day jël téléphone am woote ba say yëpp mucc ayib. Ah, wax dëgg Yàlla ñun amuñu fayam, amuñu fayam wax dëgg Yàlla. Ñun daal li ñuy ñaan ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xamante ni lépp lu nit di ñaan rek ci moom nga koy ñaan, ndax boo ko ñaan ci Yonent bi, Yàlla ñaan nga ko du ko delloo. Ñu ngi ñaan ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko, ba nga xam ne ñëpp xam nañ ne lii kat yokkute la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi gërëm waa Daaru Bakhoum TV. Yaa macha Allah daal.
Jërëjëf, waaw, wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow. Wax dëgg Yàlla temps bi moo ñu ko xawut a may, wax dëgg Yàlla ko, waaye kon dana gën a yaatu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Dama taxaw.
Ah, dañ maa woo, dañ maa woo. Fayal kii bi waay, man de.
Fayal, ñu koy fayal.
Waaw, xaaral Allah ñëw, moom daa bari ay
Bil barakatu si Ahmadou Bamba.
Demal.
Waaw, bismillah.
Non, demal.
Da ngay wax.
Déedéet, ma faut couper lii, mi ngi dem rek.
Waaw, baal mu jël gaay.
Li may wax man su ma waxee.
Damay gis ci internet bi bëgguma la.
Ah, nga xëy ubbeeku.
Ah, coupé.
Da ngay wax.
Coupé, waaw, baax na.
Da ngay wax.
Déedéet. Coupé rek. Ah.
Loolu bëgg wax.
Man. Ah, man.
Dem leen yelwaan. Aywa.
Mais lii lépp boo dugalee si internet bi, ñëpp ñu lii lépp gars yi mënuñu ko Seetaan.
Jël leen ma.
Waaw. Li mu jël lu bëri.
Bari démb lim jël sax.
Ah, démb ñëw ngeen.
Ah, si kanam. Ah, yaa ngi dem. Bismillah, yéen ma maçon fan ngeen Touba. Jox affaire kay am, bismillah.
Sëñ Diop.
Ay, ku jënd.
Loolu c'est suñu néew ji, bul wax li nga xam ne ñu ñëw fii. Soo néew ji seera sam xëy rek. Ah, ba Cheikh, maa ngi jégalu de, maanaam na xaw a fàtte ah.
Laay nee na ma.
Eh, waa Cheikh kay wax Cheikh.
Ablaye.
Man de xëyaguma ab da waa ji mooy xëy xaar fii de, waaye mooy loolu.
Ni démb xëy.
Baax waaw.
Ah, ka.
Waaw.
Dañ leen a bëgg ma dem.
Ñoom njëkk mi bëri na lii lii dafa soxla. Ah. Ah, lu mu liggéey daal bëri. Saa li mi ngi dem de. Oh, gars yi su ko jël na gars yi. Jël na sax bi sax moom mën ko jël seetaan ko. Daaru Bakhoum TV.
Eh, kay wax aji aji, waaw, kay wax.
Taxaw leen ñu laaj leen. Taxaw leen ñu laaj leen. Taxaw leen ñu laaj leen yéen. Taxaw leen ñu laaj leen ba xam seen xalaat ci liggéey bi rek. Affaire yi sew yi sew yi. Man kii la, man jaay la, man kii laa donc taxaw leen ne. Li sax, est-ce que ñu dongee fii sax? Dama taxaw ne. Laaj ko Mbaye. Mbaye, laaj ko. Laaj sama ko donga mi. Yow laaj ko. Nee ko salaamaaleykum donge, na ngeen def, ci ban daara moo ngeen nekk? Am.
Waaw, jox ko Mbaye.
Ndigal la.
Donc
Laaj leen ci ban daara la nekk ak ñoom.
Waaw, ma jox la.
Bismillah. Am Fall, suñu Fall, laaj ko.
Waaw, maa ngi Indi ma wax indi.
Am. Waaw. Waaye na ma tus ba.
Bye bye. Waaw. Am fii. Am laaj.
Waxal ci bàyyi na Pape ma nga ne.
Ah, bàyyi na ma.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziar bu wér a wér, yéen mbokkum jullit yi, mbokkum taalibe yi, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen xamal nag na leen li nga kii nii ñu fi bëgg a jëlee de, am na ndaw Sénégal yu bëri moo leen jàppale ñu am xëy di xëyu minebar di liggéey. Waaw, wallaay ñu bëri moo leen jàppale.
Ñu bëri kay ñoo leen jàppale.
Hey, waaw, bàyyi leen ma dem leen. Yow jeex na. Jasi.
Waaw.
Dëgër ngeen bopp di yéen. Sa bopp bi laa leen koŋ mu xam. Yee. Foo nekkoon fan yii?
Man temps yi maa ngi fi.
Yaa ngi fi.
Gis naa la gis de.
Man.
Waaw.
Man dama jëkk ñëw fi rek. Am na benn bis jour ma gis la si tata yi, ñoo bokk benn tata.
Lu tax woo ma?
Ah, waaye sànq rek ma ko.
Bilaay gis naa la gis trop nag.
Jour boobu la ñu jéggi si jàmm ba. Maa la yow booy
Dëgër nga bopp de. Nit la dëgër bopp yi xarak bay jël. Dem leen yi fooy. Du saaga sax pourtant.
Du saaga.
Saaga bu
Jëlal Alaaji.
Du saaga bu lii de. Du saaga bu yaatu.
Waa ani yaral na ma jël.
Wala sa vidéo bu guddi bi mbaa dana bëri ay
Bàyyi seen li nga wax ni mi koy dégg nga li ma la wax. Yow téye ma nii. Waaw, booy wax trop yow ci lii li nga wax ni mi ngi dem fee.
Waaw. Indi ma. Waaw. Waaw. Ñu leen daal nekk.
Indi li.
Indi li. Jox grand bi. Fay nañ ko sax.
Yow.
Fay nañ ko.
Noo gisee situation bi?
Fay nañ ko, wax ko la.
Non, kenn fay ko, maa ngi dégg. Ndax da ngay wax.
Indi ma wax.
Bu leen ko fay. Ma jafe-jafe bu ko fay day yàq lu bëree bëri, bu ko fay yéen.
Non, kenn fay ko, bàyyi noonu, kenn fay ko. Déedéet, kenn fay ko. Maa ngi dégg waa.
Yéen bu leen laaj da ngeen wax, bu leen waxee ngeen bàyyi leen. Ñoom ñëpp ñu laaj ngeen wax. Ñëwal yow, bul wàcce loolu.
Bu reetaan nga.
Ñëwal wàcce. Wàcce ma laaj wàcce.
Demal.
Ñëwal. Ñëwal ni. Waaw sëñ bi, na nga def?
Maa ngi jàmm.
Baa ngi jàmm baax.
Waaw waaw.
Alhamdulilah. Ci ban daara moom nga jànge?
Ah.
Ci ban daara?
Ah, assurance. Waaw.
Mbaa yaa ngi góorgóorlu?
Waaw, bu baax a baax.
Mbaa topp yalwaan rek ba bàyyi njàng mi?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Na nga góorgóorlu baax de.
Waaw.
Dégg nga, ndax njàngay lépp.
Waaw.
Waaw, wax la kii. Aca jàkkaarloo micro bi, jàkkaarloo micro sëñ bi nga wax ak moom. Jàkkaarloo micro, wax la kee.
Man maa wax de.
Joxal kii yow kay, li nga wax doy na. Allo. Waaw sëñ bi, na ngeen defaay?
Waaw, waxal.
Baa ngi jàmm.
Ah.
Waaw, na nga def?
Waaw.
Baa ngi jàmm.
Waaw.
Na ngeen def?
Waaw.
Baa yaa ngi jàng rek?
Waaw.
Waaw, góorgóorlu njàng mi de, ci bañ a topp yalwaane.
Waaw.
Ah. Waaw.
Waaw.
Na nga def? Waaw, jàkkaarloo micro bi, jàkkaarloo ak caméra bi. Jàkkaarloo caméra bi, dégg Waaw, góorgóorlu rek.
Waaw. Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, joxal sama.
Waxal, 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 waxal.
Andi ma laaj, andi ma laaj. Waaw. Sëñ bi, waaw. Na nga def, waaw.
Asalaamaaleykum.
Indi.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Baay,
asalaamaaleykum. Sama gaay yi ñu si jàmm.
Doo xool fële, doo xool fële.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Sama gaay la nga def. Sama gaay la nga def.
Yàlla xam na ni wala.
Waaw,
bilaay dañuy wax. Dañuy wax.
Ale wax naa ci suuf juróom.
Bàyyi woon naa sax.
Yow nga wax salaamaaleykum sama gaay.
Pare lay
Waaw. Ni nga salaamaaleykum, yéen a ngi am jàmm. Joxal grand bi ñu wax, nee na nga jox leen ñu wax.
Am doo wax ak ñoom.
Non, man dina fay kii, dañuy xëy, dañuy xëy.
Darou Bakhoum TV la. Salaamaaleykum.
Am ni ko.
Muy tàggoo.
Laaj ko. Am. Sama gaay.
Ñaar ñooñu moo leen téye moo.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi góor. Génn ma sa waay.
Waaw.
Laajal ma.
Aja.
Lii ma ñi mag bay ñi sa ñi koy doxal ñu bokk ci programme.
Waaw, waaw.
Lii moom bu ko ñëpp def woon sax man dama ko def. Lii man sa choix la, man maa ko def. Wax leen. Bu ko ñëpp bàyyi woon dama koy def nice. Bismillah.
Waaw, Kabaro.
Waaw. Kay. Jigale micro bi, jigale, taxawal na.
Kay. Waaw. Waaw, Kabaro.
Non, jarul nga kii.
Asalaamaaleykum sama gars yi, yow nante yaa ngi.
Waaw. Dañuy laajte ah.
Laaj ko.
Ah, lan laa la, lan laay la?
Ki moo ñëw di laaj. Journaliste kañ da ngay concerné ñu mun a wax. Xam nga ñun moom loolu laaj di wax, mais mun na jël saa yi di dara te laajte wuñu.
Lakk ko séeréer, moo dàq lakk ko séeréer bu ko olof sax.
Nan ngeen gisee place bi comme ça, situation bi, waa mairie lu ñu si wax?
Waaw, waa mairie luñ ci wax noonu.
O seereer refo? Seereer
Voilà, lakk ko séeréer soo koy wax olof.
Aca maxey simna nuun nuun fop, cooxa oxu refna gonum fo simangolum, sant a nuun a paax. I so ndiiki place ale comme ne toxwa namon nge'tino nuun fo a qoox nuun, yaam parce que fop meeke ngara a njala, ndaa tiye daal il faut que daal a pafa jeg daal. I comme ça a bafanga daal nen mbi ke fana ndax kan ndaab kano wala nan mbi kano daal, kaaga ref ke andoona yee te ta laamte i.
Ndiiki o yima kii na seereer de, gari lay na seereer. A paafaala ke rek waaguma lay.
Waaw, lay a paafaala bo ndiik a waa ref. Waaw, ka i laamte rek comme ne andoona yee a place ale bafanga, yaam parce que gena gara meen o mboolo ma nges ka may ga ke fop te o gare.
Non, kaaga ref jegu, kaaga ref jegu, kaaga moom gaynde goor, wax dëgg a neex Yàlla. I kaaga moom a jeganga moom ngoor ke moom wax dëgg a neex Yàlla, waaw, xan de mbuga mbi de, yaam o ɗeetangaan xa boy a caaku chaque nges meeke ngara a njayante an i a mbida calel anda i mooy loolu. Kon a place le jeganga saay rek goye a mbuga bug de yoɗoox meeke rek i a wa ref metit no ngor ke trop, ndaa o ɗeetangaan xa jeune a podnum na ngesiida meeke a njayante an pour a njeg dara, a maya trop o kor mama. Kon a njeganga saay rek a lay a place le ka yoɗooka meeke xane moom wax dëgg a neex Yàlla ɗoma ref na in quoi, o buganga nan ndigil i, yaam bo xaye neeke pexey jeg keero. O ɗeetangaan a qiid a qiid plus de 5 ans ngoor ke meeke fop a mbokatoora, oxu refna taqale a njega a ñaapa ka jegna. Kon a njeganga saay xaye meeke a lay a place la ka inoor ka meen, wax dëgg a neex Yàlla metit a ref ka na in quoi.
Metit a ref ka na.
Waaw.
So ndiiki meeke refna de ka leye place ale xana baf, so daal place ale xana baf fo mboolo ne na xeta me daal ka jaaxɗatin trop ne ta fi'ka mboolo ne, ndax ka meeɓ kan a ɓis waale yiin, ndax mboolo ne na daab kan to anda o seereer a lemba ye ngenar fele wiiro ret lembe ga o xot togoona maana xano xeedin meeke ndiiki ñaata to place ale ref meeke wiin we ndeto bo mi mat no Ker Mbay Fall meeke bo turu a mbafte meeke a ngariide a nges ko a ɓiso me pin ke den a ngeman ko njaboot den. Kon o retanga bo xane te place ale ka baf ka moom kaaga refay ka andoona yee a ɗomay lool, fop o ɗomu moom
fo. Waaw, a ɗoma trop, a ɗoma trop, wax dëgg a neex Yàlla a ɗoma trop. Waaw, neeke te fi'eena moom ka i njeg wax dëgg a neex Yàlla ɗom maak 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 neke andoona yee carrément mairie ngeno carrément pour a place ale daal a inoor meen quoi. I mais in moom ino sababu leyaam in ngëm-ngëm fe i ñaaƴta moom ten refe saa nu i ngesna rek i njasnoor fo waar fe quoi. Saa nu i ngesna rek fat i njasnoor fo waar fe i ngëm-ngëm naaga i ñaaƴta i. Même aussi i ndetanga bo i mbaage teen dara aussi a déménager anga aussi i yasam i ndef no position na andoona yee wax dëgg a neex Yàlla ke i njega meeke xa i njegin maaga, ndaa i nanga in meeke aussi to i saqe position fa mbaax kon ngoor ke xan de galérer o kor mama. Waaw, xan de mbuga doy waar trop daal. I saƴanga daal pexey fo négociation ɗeet na i mbi'ka andoona yee carrément xan i mbaaga mbi' daal bo i mbaaga ndam den bo i njeg position fa mbaax quoi, wa andoona yee xana faaxit comme meeke ngoor ke fop a mbaaga nqetandoora, yaam El Hadj moom fo wiin we fop wiin we anda digante den fo o grand le ten fop i saax le fop a anda digante den fo ne de soutenir ta wiin we pour ngoor ke njegna ka den ndamlooxna a mbaaga nges a ndimbale a qoox den fop a andaan anda. Kon i ndetanga bo toloorid meeke xane moom wax dëgg a neex Yàlla te a place ale xan te inoor meen i kaaga moom waaw.
Mais i sant o roog rek xaƴa wa refe te ref ke malna in. Yasam oxu sutoortina me o jeg ke andoona yee te moƴ me quoi.
Amiin amiin.
Yasam oxu bugoona roog o yaal a ci'ong o ten alhamdoulilahi rabbil alamin. Roog o yaal o maado daal inchallah fop xana waax. Waaw, inchallah. Waaw.
Waaw. Waxal olof tuuti ngir Yàlla. Olof. Li affaire baa ngi dem.
Lay olof.
Waxal olof ngir Yàlla, waxal olof tuuti ndax bu ko mu wax ñu gars yi dégg ko may.
Waaw. Comme moom nee na dañuy wax séeréer après déggul olof. Léegi daal comme place bi daal
Instant yi moom jóg jóg rek taxaw na pour place bi dem. Léegi yow, noo mën a xalaate place bi su demee ak liggéeykat yi fi ñëw, lu mot ay 100 personnes ñëw fi, lépp xëy, taalibe yi ñëw toog, ñëpp ñëw toog, borom charrette yi ñëpp, borom oto yi di liggéey. Vraiment place bi bu xëy a xëy ne day jóg daal, jaaxal na ñëpp fu ñu ne nii daal.
Non, loolu moom yéeme na trop. Man mii di wax ak yow nii sax, damaa egg si fii suba si, information bi ma dal si, wax dëgg neex Yàlla, man dama am déception quoi.
Nga découragé quoi.
Dama découragé carrément. Xam nga lu tax? Man ay bant laa la woon loué si sax.
Gis nga.
Damaa ñëwoon fii pour louer ay bant. El Hadj, daanaka depuis 2 ans, 3 ans ngi nii, lépp lu ma yittewoo si concernant ay matériel wala li nga xamante ne tey jii ay wàllum construction la, cadre ouvrier. Donte bu ma fi ñëwee sax te fekkoo fi El Hadj sax, grand bi.
Laay.
Laay.
Waaw.
Boo fi ñëwee xoolal, jàpp ne El Hadj a ngi fii.
Ok.
Ak tout tànk yëpp, yeneen booy yi, xam nga. Waaw, fii moom wax dëgg neex Yàlla, tey jii nii buñ jekkee saa yi ne leen dañ leen a bëgg a déménager fii nii, loolu déception c'est la ñun, dañuy touché, dañuy métti trop, dañuy métti trop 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 trop, te amuñ ci pexe, waaw.
Mais nag Yàlla baax na, dinañ sant Yàlla rek. Xëy na mën naa nekk ne lii moo ñu jëkk. Nee na ànd bu yàgg dëgg la.
Dëgg bu wóor.
Mais nee na saa yu mu tegee day tas.
Lu wér.
Kon nag saa yu ñuy dajaloo fii ne fii, waroon nañu nit ku ne saa yoo xëy di ñëw rek war ngaa gëm ne lii yàgg-yàgg day tas.
Dëgg wóor, dëgg bu wóor.
Mais su ñëwee rek na nga gëm ne rek xëy na ndogalu Yàlla ak nit ak jaam ak pexem.
Dëgg bu wóor.
Aduna amul solo.
Dëgg bu wóor.
Loolu rek baax na, nan ci sant Yàlla bu baax a baax. Xëy na nekk na loo xamante ne lii moo ñu jég.
Dëgg bu wóor.
Waaw, ñu ñaan lañ ci lu baax rek, ak nit ku ne foo mën a dem rek nga yéene sa morom lu baax rek, loolu rek a ci am solo. Aduna amul solo.
Dëgg bu wóor.
Ñun ñëpp ay doomi aadama Waaw, incha Allah.
lañ. El Hadj day baax. Day baax, day baax.
Waaw, Nicolas. Nicolas, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa Daaru Baaxum de ñu ngi lay dalal.
Waaw.
Comme ci xalaat ne yow noo gisee émission beeg noo xamante ne place bi moom taxaw na pour jógu instant yi.
Waaw.
Ak ñaata personne ñoo fi nekkoon ci suba ba tey?
Waaw.
Ana ñu ndax ñoom demuñu?
Waaw.
Après yow nga xoolaat noo xamante ne adduna gi nekk na loo xamante ne moom ñëpp a doon ñëw fii di liggéey, dawal seen njaboot pour am dara. École su tëjee, élèves yi fii la doon ñëw di business seen business.
Waaw.
Mën a jëndi seen cahier, bañ a def leneen, jënd seen yére lu ñu jànge yëpp.
Wallaay wallaay.
Léegi suñu demee ba ñun ci suñu bopp élèves yi ñëw gis amatuñu loolu. Léegi ñun en même temps ñun daal loolu moom ku ko dégg moom foo mën a ne xëy na di nga découragé quoi.
Waaw, loolu de dëgg la moom. Ah, doy na waar de, li nga wax ni moom doy na waar trop, parce que boo xoolee fii ñi fiy toog ci jeunesse bi fii tey bëri nañ trop, te lépp seen yaakaar fii lañ ko teg quoi. Am na loo xamante ne tey nag bu ñëwee ne fii moom dañ fiy jóge tamit day xaw a métti trop si ñun ñu fiy toog quoi. Waaw, xëy na nag Yàlla moom nee nañ lépp lu mu mën a def rek dañ koy mën a nangu quoi. Mais wax dëgg fa Yàlla moom gënaluñu tamit, bëgguñu ko. Xëy na nag ñoom ñi ko war a def nag xëy na dañoo mën a jàppale si loolu quoi. Waaw, bu ñu sañoon nag, waaw, ñu jàppale ñu ci loolu de. Billaahi, metti na trop nag pour ñu jóge fii quoi, ndax fañ jóge sori na, ñëw ba fii wut si moo ñu fi tax a ñëw quoi.
Léegi yow foo jóge?
Fii sori na de.
Ah.
Waaw, Saalum laa jóge de.
Saalum nga jóge?
Waaw.
Jóge Saalum, romb ay dëkk ba egg si Dakar fu ñuy wax Zac Mbao.
Waaw.
Ñëw ci palaasu Alaaji Laay di liggéey.
Wallaahi.
Pour liggéey nga am dara sooraale pour li nga yóbbuwaat sa dëkk.
Waaw.
Léegi ñu xëy a xëy ne place bi day jóg, loolu moom doy na kéemaan ak fi nga jóge ba ñëw fii.
Waaw, day xaw a doy waar trop sax.
Day xaw a doy waar de.
Waaw, doy na waar trop, waaw.
Ah.
Mais nag Yàlla baax na, comme ni nga ko waxee noonu rek. Xëy na lu mu def nag day nekk lu gën quoi, mais nag doxul de.
Ah, mais Yàlla baax na, xëy na mën nga am foo xamante ne moo gën fii.
sañoon daal moom Waaw, dëgg la de, dëgg la de, noonu la.
Nit ku ne moom sooy ñaan na nga ñaan door saa yoo jàppee rek yaa saa lu Yàlla yee, saa yoo yeewuwee rek nga am loo xamante ne xëy na moo gën fi nga li nga doon liggéey année passée yi quoi.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, adduna moom métti na, góor moom ay jaar-jaar la rek. Mais nag faa naa leen de, jàmbaar ngeen trop nag, ngeen góorgóorlu yéen ñëpp nag.
Amiin, amiin.
Métit métit bi moom fu ne la quoi, mais incha Allah lépp dina baax.
Incha Allah, waaw. Ok, rafet na baax.
Oui. Nekk rek. Waaw, fop jam, waaw.
Aywa, dem leen ngeen wax yéen ñaar.
Eh, kan mooy naan ndox?
Ñoo ma laaj la, ñoo ma laaj.
Dinaa ko mën a téye. Eh, dem la.
Waaw, doo ko pause lii nii gars yi Fall.
Non, instant nii nii mooy loolu. Dama koy bàyyi nii rek.
Waaw, mais waaw, mais dama nga wax rek quoi.
Xam naa ko gën a saa.
Dama lay laaj nga wax am problème.
Jox ko mu wax, laaj ko, laaj ma maçon mag bi. Moom day ñëw chaque jour di jëli. Jàkkaarloo moom, waxal rek, day waxal. Waxal, ñëwal, ñëwal, ñëwal laaj. Laaj ko.
Waaw, ñëwal poser question.
Baax na, baax na.
Baax na.
Ça va grand bi?
Waaw, ça va, naka yitte yi?
Tur bi naka la?
Samba Fall.
Samba Fall.
Waaw, Samba Fall la.
Mais noo gisee fii nguur gi bëgg a jël te manœuvre yeeg maçon yeeg chef de chantier yi ñëpp dañ fiy ñëw.
nit ñi dañuy Waaw.
Di jël ci manœuvre wala maçon yi di fi am, di fi wutee xëy pour dem.
Waaw.
Leneen ak leneen quoi.
Waaw.
Ndax noo ko gisee?
Waaw, am na solo trop parce que xam nga man actuellement maa ngi jóge Grand Mbao, mais manœuvre bu ma soxlaa wala maçon bu ma soxlaa, fii laa koy yaakaare amee. Parce que gis naa ne ñi nekk fii gëm nañu liggéey te bëgg nañu liggéey. Xam nga secteur bi yëpp amoo fet fépp foo soxlaa maçon wala manœuvre dañ la naan demal si Alaaji. Kon ça veut dire que ne espace bi amal nañu njariñ trop. Parce que tey jii bu fi jóge woon tey jii ñun daanaka tey dinañu am problème fu ñuy jëlee maçon, fu ay maçon di daje wala ay manœuvre di daje. Parce que li mu accepté ñu bëri daanaka accepté wuñu ko. C'est ça le problème. Kon ñun suñu avantage la ñun ñëpp quoi, ñi fi daane doole, ñi soxlaa maçon, xam nga ñun ñëpp quoi. Waaw, vraiment suñu njariñ la quoi.
Mais looy lancer appel nguur gi quoi pour fii nii ñu mën fee bàyyi gars yi ñu gën a yaatal, ndax li fiy génn si ay maçon ak manœuvre ak fi am xëy dafa bëri. Léegi looy lancer appel nguur gi?
Waaw, parce que xam nga loolu tey mooy waral tey xam nga ñu bëri découragé si yenn yi. Parce que tey jii xam nga fu mel nii tey dafa jafe. Tey ku taxaw sa place tey lu mat ñetti nit wala ñaari nit di wut liggéey, dañ lay wax dégage. Comprendre li ma la wax? Dañ lay wax dégage. Parce que lan moo tax ñu di la wax dégage? Parce que ñu bëri bëgguñu, comme li ma la wax sànq rek, nanguñu lii quoi. Kon ça veut dire que ne kon fii jóge fi ñun suñu coono la. Parce que li ñu soxlaati duñ ko amati. Parce que ñu bëri tamit day découragé loo jeunes yu bëri, parce que da ngay am envie taxaw si place liggéey, doo gis ku la jël wala doo xam fan ngay taxaw pour wut liggéey. C'est ça le problème.
Ok, ñu ngi lay ziare.
Voilà, kontaan naa trop quoi. Ok, merci.
Wax Bëri dama lay laaj ay question.
nag bëriwul de waaye.
Bismillah, kaay.
Bismillah. Ay, quelqu'un?
Ça va Charles, si loo nekk, lépp jàmm?
Ça va bien, maa si jàmm.
Naka nga gisee place bi nga xam ne chaque jour fi la ñuy toog di wut liggéey, ñun ñëpp, maçon, manœuvre, peintreur, carreleur ak loolu lépp di fi ñëw di wut liggéey, tey ñu xëy bëgg ñu fee jëlee, yow noo jàngatee loolu quoi?
Waaw, man daal place Alaaji bi fii nii neex na trop quoi, mais ñit yi ñëpp, maçon yeeg carreleur yi ñëpp, buñ bëggee liggéey ñëpp fii la ñuy ñëw wut si nit yi yu ñu war a jël pour liggéey quoi. Mais comme que nee nañ dañ fi jëlee borom place bi, léegi nit yi buñ ñëwee fii nii léegi di jël si ay liggéeykat, léegi ñoom duñ mën a xam nag grand bi fan la logé wu nag quoi. Mais loolu noonu nag mooy andi nag débat bi nag quoi, parce que nag nit yi bëri fii la ñuy ñëw nag di faralee di jël si ay liggéeykat nag quoi, waaw.
Waaw, rafet na.
Ok, grand.
Amal jàmm.
Alma. Salaamaaleykum. Mi ngi wax. Bisimilah. Ñëwal nii, ñëwal nii. Salaamaaleykum. Sëñ bi, na ngeen def waay?
Ça va, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Yow de maçon nga, da nga fi ñëw chaque jour di jël fi minebar.
Waaw.
Léegi gars yi dañoo bëgg a tuxal fii, yow loolu noo gisee?
Waaw, yëf yi daal doy na waar quoi. Dama ñëw tey nga wax ma nouvelle bi.
Te xam nga doon na lu doy waar quoi, franchement. Parce que fii moom bu ñu leen fi toxalee moom dina métti si ñun torop.
Waaw.
Ñuy ñëw di jël si manœuvre wala maçon bi yooyu noonu.
Waaw.
Te waaye tamit lu si gën a rafetoon mooy bu ñu leen toxaloon tamit ñu am fu ñu leen bàyyi tamit.
Waaw, loolu de mën na.
Utal leen benn bërëb boo xamante ne nit ñi dinañu fi ñëw di leen fekk si.
Waaw.
Waaw, mais bu ñu leen toxalee nii te joxul ñu leen fenn, après ñun day métti si ñun quoi.
Waaw, day métti lool de moom.
Waaw, pour ñuy ñëw di louer si ay matériels yeeg, xam nga, ut si main d'œuvre rek yooyu noonu day métti si ñun trop trop sax.
Ndeysaan, waaw, loolu doy na waar lool moom.
Day métti si ñun trop.
Ndax fii li muy xëy di daa bëri lool, te yéen bokk ngeen ci ñi jàppale mën naa ne dëkk bi. Ndax li xëy ci chantier ci ay nit bëri na bëri goo xam ne bu leen jàppalee mën naa gën a yaatu ci ñëpp. Waaw, loolu daal moom ñoo ngi koy ñaan moom Yàlla def ko jàppale leen ci bu baax a baax. Waaw.
Waaw, baax.
Ndax yow da nga nekk ñu baax lool, dama sawar seen ñëw fii. Ndax bokk ngeen ci ñi may jàppale ci liggéey bi, ndax saa bu leen ñëwee rek li ngeen jël ci ay manœuvre bu yàggee day wàññi fii.
Waaw.
Te loolu baax na lool. Maa ngi sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla affaire bi yéen ñu jàppale leen yéen maçon yi ba seen liggéey yaatu, ndax gaa yëpp mën a xëy. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, kontaan nañ lool. Jërë ngeen jëf. Léegi loo bëgg maçon. Babacar, ñëwal, ñëwal wax ci waay, ci laa maçon.
Ñun manœuvre yi, ñun buñ ñëwee fii nii, buñ fi amulee liggéey mooy loolu noonu. Mais lii du yoon. Ñu jëlee fi suñu grand boo xamante ni ku soxla, képp ku soxla liggéey fii lay ñëw. Képp ku soxla liggéey fii lay ñëw. Ñun ñii fii la ñuy ñëw pour wutee liggéey, pour daan suñuy doole. Mais ñun bu ñëwee fii nii, buñ amulee liggéey, suñu grand bi moo ñuy wutal liggéey. Mais ñun bu ñëwee fii nii, fii la ñuy daan suñuy doole quoi, pour mën a dimbali suñuy ñaari waajur quoi. C'est à comprendre? Parce que ñun fii lañ mënee am nag liggéey pour mën a dimbali suñuy waajur quoi. Ñun bu ñëwee fii nii amuñu liggéey, suñu grand bi, patron Alaaji, moo ñuy wutal liggéey. Zac Mbao boo dem ñëpp xam nañ Alaaji. Boo laajtee place Alaaji rek, rond-point Zac Mbao, dinañ la wanan place bi. Mais comme que gars yi dañaa ne dañ ko fi jëlee, mais léegi lan mooy solution bi? Léegi ñun bu ñu amulee liggéey léegi nag, léegi ñun lan la ñuy def?
Solution.
Aja dem.
Caamu. Alaaji dañ ko fee bëgg a jëlee quoi.
Léegi. Boo jëlee wax dëgg sax. Ay alaaj, ay feeñ télé sax, ay feeñ télé yi.
Waaw, kaay, kaay, looy xëylu yow?
Kaay xëy fii.
Fan?
Chantier bi ne fii nii, fu may door ne. Méttiwul foofu, day aj birig, day aj birig yi noonu ci kaw rek, bu journée bi matee ñu wàcc. 4 heures la ñu wàcc. 3500 ñoo ñu dem.
Waaye bàyyi ma waaye.
3500 la fay, boo bañee liggéey yaa xam, boo bëgg ma jël fi beneen booy ñu dem.
Alaaj Alaaj laa gérer fii moo tax.
booy bee dama koy jël. Alaaj loo koy def?
Moom laa gérer affaire bi.
Ah, lii lan la?
Comme ça gars yi xam nga rek ñu bëgg a jógee quoi, nguur gi moo leen fi bëgg a jëlee. Léegi nag comme ça moom moo indi lii nii pour gars yi wax.
Ah, pour ñu gars yi wax quoi. Léegi moo wax lan affaire yi?
Non, wax rek, wax nguur gi ñu jàpp si tax fii nii.
Waaw, dëkk bi metti na affaire ba du ma feeñ télé.
Non, non.
Ah, man nag xam nga laa mun wax, xam laa mënul.
Yow sa làmmiñ bu rëy bi nga mënuma wax.
Ñoo ñu dem.
Teel waay.
Ay bañ a feeñ télé.
Non, non, doo feeñ télé.
Di ban seen la sax?
Lii site la rek, site.
Ban seen la?
Site la, site.
Ban seen la?
Site la, site.
Fan lay dugg? Dugg ci télé bi, ci télé bi lay dugg. Ci télé bi lay dugg, ñëpp di koy seetaan.
Waaw, méttiwul, da ngay wax sa soxla rek. Maaleykum salaam. Grand, loo soxla woon, maçon wala manœuvre?
Yow maa lay jël journée fee nga naan ma ay maçon wala manœuvre. Yow xanaa liggéey yow boobu, yow bëggoo liggéey?
Non, daa am benn boy bu mu lay booleel quoi.
Ah?
Daa am benn boy bu mu la bëgg a
Non, man kay am naa fee benn boy, man dama bëgg beneen élément la.
Waaw, ça va grand bi, si loo nekk yow? Lépp jàmm.
Waaye.
Ah bon.
Dëgg lay jiitu fii ñu naan ma non, dem ba gars dem du dem. Dem. Dëkk bi moom métti na wax dëgg fa Yàlla.
Waaw. Métti na Wax nag.
trop. Jamono bi.
Dégg naa diwlin yokkaat nañ ko, moo doon jar 220 xaw ma trois, léegi ñu ngi koy jaay 100. Wóor na Yàlla 100 wala diwlin 100 dafa métti.
Albert.
Diwlin 100 maire bi dem la.
Non, gis nga de, bàyyi maa ma ñëw jël la.
Non, mais Alaaji nee na ma ay wax ma ne ko non, baax na.
Waaw, mais C'est que maanaam ñi mu jël ñëpp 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 ñëpp.
ñoo yërëm. Ba pare foo bëggee liggéey ñu jëlee lépp wala marché yi.
Munoo fii ñëpp.
Non.
Des fois dañuy xëy wala a xëyoo ba loolu laa wax dangay xëy.
Alaaj laa géré.
Wala xëyoo.
Alaaj laa géré.
Ay
Non.
Jox saay.
Non, naaje bi. Jox naaj lay jox laaj bi.
Waaw.
Am na am ku jiitu njëkk a wax.
Non, ñëw, non, yow la ñuy laaj nga wax.
Yow la ñuy laaj nga wax de.
Ñu ñaar.
Dañuy wax fii ci dëkk bi rek comme dëkk bi ni mu métti ak gars yi ni ñu leen di jëlee fii affaire yooyu.
Sama gars yi, maa ngi leen di ziar. Sama gars yi, maa ngi leen di ziar.
Ñu lay fay.
Nu ngeen gisee place Alaaji bi nga xam ne fi la ñuy ñëw chaque jour di toog di wut liggéey, tey ñu xëy benn bon jour rek ne dañoo bëgg a jëlee fii manœuvre yeeg maçon yeeg carreleur yi, peintreur yi, ñoom ñëpp dañu leen fee bëgg a jëlee. Yéen nu ngeen ko jàngatee te da ngeen di toog si place bi?
Waaw, métti na, métti na, métti na trop sax, métti na trop ndax booy yi fi ne nii am na ñu ci bëri village la ñuy jógee di ñëw fii daan seen i doole. Waaw, dañuy xëy fii place Alaaji fa dañuy toog, ñu leen di jël journée, leen di fay journée 3500 wala 4000. Mais loolu tamit bu leen fi bëggee jëlee tamit, ah, day métti trop quoi. Wax dëgg fa Yàlla day métti trop. Waaw, métti na trop sax moom, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, copain, noo gisee affaire yi?
Ah, doy na waar de, doy na waar de moom, wax dëgg na Yàlla.
Pare que sax sa perte la bokk.
Waaw, sama place perte si la bokk.
Bi la quoi.
Dëgg la, dëgg la. Gars yi kay moom, wax dëgg na Yàlla moom, affaire bi moom métti na ba si kanamu Yàlla moom. Waaw, jékki-jékki rek bëgg a jëlee fi ay nit ñi moom, ah, si seen bërëbu liggéeykaay. Fii moom bërëbu liggéeykaay amukaay ñëpp ña. Gars yi fi la ñuy amee, billaahi. Bu ñu defee loolu rek, am na ñoo xamante ne nii du ñu am seen kër yëpp, fi lañ koy amee. Dañuy ñëw fii nii toog am journée 3500, mais nga bëgg a xëy xëy rek ñun ñii dañuy jóg tamit, loolu ñaanu ba si kanamu Yàlla. Métti na tamit. Waaw. Instant bi kay dañ siy ñaan rek, ndimbal lañ siy ñaan rek, xool ñu si mën a jàpp ñu jàpp si. Waaw, ba place tamit mu loolu, wala tamit way laa tamit ñu utal ñu foo xamante ne nii ñu nañ fa mën di toog ñu ñëpp. Waaw, di fa dajaloo, maçon yi ni ñu fa fekk, ñu bëgg menee ba tamit di ñu fa fekk naay. Waaw, ndax fii moom tam bu yàqoo gars yi ñu tasaaroo rek, te ku nekk fii nga doon amee li ngay suturloo sa kër. Billaahi.
Ok, xéewal jaayoo.
Yaa tas, yaa tas, la yaa tas. Waaw, yegg la ko.
Ah, jaayef grand bi. Ñoo ko gisandoo. Li xew fii si Zac Mbao.
Waaw.
Place Alaaji bi nga xam ne waaye ñëpp la. Tey ñu xëy benn jour bëgg ko fee jëlee. Nguur gi bëgg cee teg loxo.
Waaw.
Léegi noo ko gisee ak nooy laajee, noo ko jàngatee quoi?
Waaw, moom de comme liñ si waxoon démb rek lañ si waxaat tey jii. Je pense que ñi fiy ñëw ñëpp, yaakaar naa liggéey moo leen fi indi. Te Alaaji tamit liggéey moo tax mu woonu fi. Ñi fiy ñëw ñëpp, ñii ay élèves lan, ñii ay étudiants lan, ñii ay carreleur lan. Mën nañoo jóge ci secteur yu ne, secteur yi wuute. Nekkul ay maçon rek ñoo fiy ñëw, mais dañ fiy ñëw pour lan? Pour daan seen doole. Dañ fiy ñëw pour lan? Pour bañ a chômage. Kon dañuy lancé waat appel rek, maire lañ koy lancé, moom mi nga xam ne moo jël décision boobu. Ñu ngi koy wax ni ko jeunes yi nga xam ne ñooy dajaloo fii, leen rek moo leen fi indi, mooy daan seen doole, bañ a yokk chômage bi nga xam ni moo nekk ci réew mi. Kon nag loolu bu amee ay centaines de personnes di fi daje, waranoo def le tout ba bu ñu jëlee décision sax ñu xam décision bi naka lañ ko war a demee jusqu'au bout. C'est parce que jékki-jékki rek sacrifier liggéeyu 100 nit te xëy jafe ci dëkk bi, dund bi seer, lépp seer. Ñi fi daan ñëw di am benn 3000 francs, benn 6000 francs, benn 7000 francs, Bu ko amewul fii nii tamit, mën na koo amee neneen noo xam ne du ko gënal. Je pense que liggéey moom, ku sañoon boo xëyee da nga siy nekk. Boo nekkee si liggéey ba si yàgg, ñu ñëw yàqal la sa liggéey boobu noonu, yaakaar naa day nekk loo xam ne lu doy waar la. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla def saafara, incha Allah.
Ok, amiin, amiin. Merci waay. Ok. Jaajëf.
Jaajëf. Léegi mën naa taxaw noonu. Léegi yow bu neexee tamit ñu dem ba si Diop ma neexee ñu laaj.
Diop moom jaay koo jaay.
Voilà, demal.
Dem xëy na.
Diop.
Mbëgg naa moom muy jaay, waaw.
Ah.
Waaw.
Diop moom la jaay, jaay, jaay. Ba léegi jeex na daal.
Ah.
Day fort de.
Waaw, wax nañ de.
Waaw.
Gaa yi ñëwaat.
Ana gaa yi ñëwaat.
Waaw, nañ bàyyi nii ba parce que ndax ki ma ko tax a jóg. Ah. Loolu laa wax ni.
Léegi xalaat Sarr, c'est que man nag su ma amoon. Waaw, am problème, di nga ko mën a kii. Ah, léegi am problème, waaw, naa ko téye.
Bu la neexee.
Waaw.
Waaw, te da nga ànd ak moom. Bu dee mu dem fii ak Diop mi.
Waaw.
Daa départ.
Waaw, am problème.
Waaw, nii rek, kii dong la. Ñu xam.
Léegi danga may bàyyi lu mu man may.
Boo yeggee ngay yëg, boo yeggee. Da ngay def nii, boo yeggee ngay defaat Boo yeggee da ngay def nii, da ngay xëcc.
ba wàcce ko. Waaw. Am problème.
Teel noonu, téye ko baax.
Amee dem nañ essayer gars yi fii nii. Waaw. Waaw, nañ dem rek. Waaw.
Te xanaa jóowu leen.
Waaw, tey kay amaguñu job, waaw.
Te job daa xaw a mu
Waaw. Ah, Ahmed.
Li daa mel ni rajo.
Ahmed, ziar.
Gars yi champion yi. Waaw, ñun gars yi barkeelu ñëwoon nañ fii barkeelu de.
Ah bon? Démb man démb waxoon naa de man.
Ah bon?
Waaw. Démb moom waxoon naa man.
Naa ngay jox nijaay mu barkeelu.
Waaw, waaw, waaw.
Nijaay,
Non, Ali, kii rek.
Mënuma.
Ali, waxal rek. Ali, aca boog.
Ci place bi.
Mënuma wax. Mais nag da nga see war a nag sànni nag. Kàddu quoi.
Eggoon na fe. Eggoon na fe. Xaadim, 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 borom yére bu weex bee. Ke toog si baa bee, dem la nga taal ko.
Def Bismillah.
Jo. Borom yére, mu ngi ne borom yére bu weex bee.
Waaw, waaw. Est-ce que dafa amoon kii yële? Waaw, ma ne. Est-ce que dafa amoon kii yële? Waaw, weñ boobu.
Salaamaaleykum. Patron Alaaji.
Bu ko amul ngeen daji boobu ca
place bi quoi lañ bëgg nag wax.
Waaw. Waaw, waaw. Ah. Waaw, waaw, mu jënd ko ci, waaw, waaw, waaw. Non, non, mbay amu ko, mbay amu ko. Ngeen xanaa ngeen daji boobu nekkoon ci kaw rek. Waaw, boobu nekkoon ci kaw mën naa dajee ko. Waaw, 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 baax na.
Day wàcc, day wàcc.
Waaw, waaw.
Voilà.
Asalaamaaleykum, sëñ bi, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi. Noo gisee suñu place bi fii nii quoi? Parce que dañ fi xaw a def acca.
Waxal ak moom, waxal ak moom.
Noo gisee suñu place bi fii nii quoi? Parce que ñun fii nii buñ fi ñëwee, daanaka ñun liggéey moo ñuy tax a nag jóg na quoi. Waaw, ñun buñ ñëwee fii nii liggéey rek moo ñu war na quoi, pour dimbali suñu ñaari waajur quoi. Mais comme que dañ fi ñëw quoi, léegi nag ñu ne nag pour suñu grand bi nag pour mu mën a déménager wu quoi. Léegi nag lan moo si pexe na quoi?
Solution gi de moom mooy ne lu doy waar la rek. Mbir mi daal daal na suñu kaw ñun ñëpp, metti ñu.
Dëgg la kay.
Parce que semaine rek la ñu joxe fii ne na ngeen fiy jóge.
Dëgg la kay.
Te xam nga loolu itam lu métti la. Fi nga nekk ay 20 at.
Waaw.
Yoo xamante ne sa alal yëpp def nga ko fa.
Dëgg la.
Ba bés ni ki tey ñu xëy rek benn bés ne da nga fiy jóge. Loolu lu métti la. Waaye nag lii damaa yaakaar ne président war na koo yëg. Parce que saar yu mel nii, am na ñoo xam ne daf leen di jox ne dem leen liggéeyali ma. Liggéeyaluñu ko, dañu koy yàqal.
Dañ koy yàqal kay.
Dañu koy yàqal. Parce que lii mooy yàqal nit. Nit ki mënuloo nekk président ak ni muy uute ne dafa bugg a uutal ndaw yëpp liggéey. Nga xëy benn bés ñëpp di liggéey. Ki nga xam ne mu ngi liggéey, Di dundal njabootam.
Waaw, dëgg la.
Di yore ay élèves. Yore location am. Di suturaam lépp nekk fa, nga xëy bés ni bés rek. Kenn nit ñoo jóge fa rek bugg a wone dooleem ak kattanam ak mën-mënam. Ne da ngeen fiy jóge. Ci par la force, sans délai. Ah, loolu xam nga ne lu métti la.
Métti na kay.
Ci sommation bi ñu def, sans délai lañ ci def.
Li la sabab génnam réew ma jëm Gabon, sëriñ sa nangu ñibbi, Bamba dem Gabon.